Bu ñu ñëwee nag dugal ko foofu, ci lañ ko takkee, ci lañ ko doon dóor, ci lañ ko takkee. Vidéo boobu moom muy wax noonu, vidéo boobu am na. Donc ñu commencé ko dóor. Bu ñu ko commencé di dóor noonu, benn nopp bi sax mi ngi génne deret. Ci la ci gaa ne ko: "Da nga doon ñëw pour taal, da nga doon ñëw pour taal." Maanaam Cheikh Sow, Cheikh Sow, Cheikh Sow, mi ngi toog nii, toog, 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 mi ngi toog sol lu mel nii lu ñuul, toog ñu takk nii, mën a di muy wax nii, xamul deful dara. Cheikh Sow, Cheikh Sow, mën na wax, Cheikh Sow, Cheikh Sow, mu ne ko: "Bàyyi fenn." Cheikh Sow yuuxu foofu, gaa yi yuuxu di dóoraat ko. Cheikh Sow mën naa wax, mu ne ko: "Yow," mu ne: "Non, te téléphone bi sama gel laa doon woo, sama gel, sama gel." Mu ne ko: "Yaa mën a fen, ma dégg nga ne ful bi nañ ñëw." Mi ngi ci vidéo bi, mi ngi ci vidéo bi nga xam ni lu tax dossier boobu avancé wul, parce que gars yi nga xam ne ñoo yor dossier moom mooy tribunal yi, mooy juge, dañoo yor dossier boobu, dañ ko téye, dañoo téye vidéo boobu. Vidéo bu ma seetaan, li ma leen di wax nii moo nekk ci vidéo bi. Donc mu ne ko, Chef Sow ne ko: "Yow ngay fen." Mu ne moom da doon seetaan, da doon woo gelam ci téléphone bi. Chef Sow ne ko: "Da ngay fen, da ngay fen, woo sa gel, ñu dégg naa la, dégg naa la." Te jour boobu foofu laa ñëwee ak ñoom ci suba si, ci midi. Kon guddi bu mu ñëwee ci la bu nee Chef Sow mun naa wax, ci la ko Chef Sow ne waxal, mu ne ko: "Waaw, Chef Sow mun naa wax." Ci la ñu dóor ko tuuti, mu ne Chef Sow, Chef Sow, boo pare mun naa wax, mun naa wax ni benn bakkan baa ngi naaj. Chef Sow mun naa wax, mu ne ko waaw, mu ne ko: "Sama gel laa doon waxal de, sama gel laa woon tel." Mu ne ko: "Yaa mun a fen, ma dégg la nga naan ay jege si leen, nga ne yow sa gel nga doon woo, doo bàyyi fen." Non, woowu ma gars yi de, woowu ma. Donc loolu vidéo la. Xam nga loolu ak boy bi lu mu man, boy bi sama boy la, parce que yàgg na ma woo depuis nekk université, et cetera, et cetera. Xam naa ko parce que yàgg na jokkoo ak man. Donc mais man damay wax li am. Bu dee torture moom, torturé nañ ko, man du ma nëbb dara, torturé nañ ko. Waaye foofu Pape Malick Ndour amu fa, kenn tudd fa Pape Malick Ndour. Wetu kër Mansour Faye la ñu ngi ko jàppee. Ñoom ñu ne renseignement ne ñu ngi ko jàppee ci taabalu jaaykatu ci tali bi, taabalu jaaykatu fruit bi, foofu lañ ko jàppee. Taabalu jaaykatu fruit bi, booy dem kër Mansour Faye ak kër yaayam ñoo jegante ak ñoom Iba Faye, foofu lañ dëkkee. Ñu ngi ko jàppee ci taabalu jaaykatu fruit bi, muy woote ne gars yi jege si leen. Donc foofu lañ ko ne danget jàpp, yóbbu ko, dugal ko ci seen caverne, seen check point boobu, seen check point boobu gendarmerie def, yóbbu ko foofu, dóor ko, waxaw ko. Après ci lañ ko ñëw jël, oto bi ñëw, ñu jël yóbbu ko gendarmerie Foire. Donc foofu dossier bu leer naññ la, waa gendarmerie Foire la, chef Sow la. Et puis vidéo boobu mi ngi fi, mi ngi ci tribunaux yi, ñi ngi ko téye. Foofu Pape Malick Ndour amu fa, turu Pape Malick Ndour amu fa, nervi taxawu fa. Ci lañ ko yanoo, dugal ci oto ba, yóbbu. Ñi muy wooyee nervi dañuy nervi, ay gendarme lañ ci bi brigade kii la, ay gendarme lañ yu def lu tuddati, yu solul tenue. Ay gendarme lañ yu solul tenue. Ñooñu ñoo lu muy wax noonu, ñooñu du ñu nervi, benn nervi duggul foofu. Ay gendarme lañ yu solul tenue. Loolu laa doon wax la dernière fois, ma ne bëri na Sénégal ñi ñuy woowee nervi du ñuy nervi, ay policiers lañ ak ay gendarme yu solul tenue. Il faut que ça soit clair. Man leen ki yor cigarette bi sax ko nii naan karaj karaj di dóor, c'est un policier. Servir na Grand Dakar, servir na police HLM. Booy bi ngeen gis noonu mu yor kalachnikov bi di dóor ci kaw noonu, di ne sol numéro 9, c'est un policier. Ba léegi mi ngi servir, servir na Grand Yoff, servir na kii, c'est un policier. Il faut que ça soit clair. Il faut que ça soit clair. Malheureusement loolu moo tax dossier yu bëri avancé wul depuis boobu, parce que dañoo dem ba nga xam ne ils ont découvert ay civil lañ, dañoo découvrir ay affaires yu bëri. Moo tax coow li moo fi nekk rek, mais ba léegi amul dara lu leer luñ teg ci loxo Sénégalais yi, parce que yoruñu ko. Malheureusement ñooñu ay civil lañ. Li seetluwu leen dara, li Sénégalais di wax yëpp, montagne bi day accoucher d'une souris, dara du avancé. Kon ñiy wax amuñu information, ñiy wax xamuñu, ñiy wax wanuñu leen, ñiy wax joxuñu leen. Te état du doxee noonu. Bu wax nag neex na, mais ñu jox la nga téye, gis, déglu, di nga xam nu mbiri di avancé, lan moo tax yii yeex, lan moo tax lii gaawul, lan moo tax yow da nga koy am te ñoom duñ ko xam. Moo tax ñu ci bëri dinañ ñëw mujj tigu di songu ay ñoom Sonko ki Jomaay, parce que xamuñu, amuñu la bonne information. Lu bëri ci li ñuy wax naan ay nervi lañ, du ñuy nervi, c'est des policiers civils yoo xam ne mosu duñu sax sol tenue. Am nañ policier, am na ci gendarmerie ñoo xam ne mosuñu sol tenue, duñ leen distribuer tenue. Foo leen fekk dañuy civil.
Il faut que ça soit clair. Donc bu leen neexee, bu ngeen fu dugal fii, ngeen bind Pape Abdoulaye Touré, mu gis ko, mu dugg ci live. Xëy na sax mi ngi ci live bi. Moom li may wax moom xam na ko. Li may wax xam na ko, mi moom moo ko dund. Li may wax nii moom xam na ko. Te bu ko déggee may wax, dina xam ne man seetaan naa vidéo bi. Waaw, nekk ma ci ab kilifa laa koo xam ne new ma ci kasaw kasaw. Kenn du sama baay fii, kenn du sama yaay, kenn du ma orienté, kenn du moom. Damaa xeex sama liberté des années durant balaa ngeen fi taxaw. Donc kenn ci yéen mënul taxaw mu xool lu ko neex. Bu mu ko namee def, Yàlla naa xaru. Wutuma lu neex yéen, ne wutuma lu neex de. Duma xeexal Sénégal ba léegi plus de 30 ans ñëw fii, ay gone yu juddu démb tooy xep, xamuñu luy xeex, xamaatuñ tos. Ñoo xam ñoo leen diriger ci xeex bi, ñoo leen génne, ñoo leen forloo xeer, ñoo leen sànniloo, ñoo leen jàngal cocktail molotov, naan dañuy jàngal lu ñu war a wax wala lu ñu war a def. Kooku da ngeen di wut ñeneen, mais man moom non, ça passe, mënul ne. Li ma wax moo fi ne, moo fi ne. Yàlla bu ñëwee moo fi ne, yenentu bu ñëwee moo fi ne, sa baay bu ñëwee moo fi ne, sa ndey bu ñëwee moo fi ne. Lu fi ne kenn du ko dindi. Man li may wax, waxuma la doom de, ndey ak baay juruñu doom ju ko mun a dindi. Foofu laa koy teg rek, dem sama yoon. Kenn du ko dindi nag. Adduna du neex ba kenn ne Mollah bii waxul dëgg, bii mooy dëgg bi. Chaque jour ma wax ko fii, nday juru ko Sénégal, gisuguma ko. Nday ju baax jurugul doom boo xam ne Mollah dana wax dara ñu ne bii du dëgg, am dëgg baa ngi nii, doo gis. Kon que ça soit clair, on a nullement dit que ay nervi amul. Dañ ne histoire yi ngeen di wax di leen wooye nervi, du ñuy nervi, c'est des policiers. Ñi ngeen di wooyee nervi, identifier leen comme ay nervi, c'est pas vrai, c'est faux. Vous n'avez pas la bonne information, c'est pas des nervis. Que ça soit clair. Mollah lu muy wax moom, Yàlla moo tax muy wax, moo tax lu leer naññ lay wax. Lu ndey doomu ndey, ndey jurul doom bu koy dindi. Cela ne veut pas dire que ay nervi amul. Dañ ne lu ñu wax loolu c'est pas vrai, du ay nervi. Et je défie quiconque au Sénégal, ku ndeyam jur na jóg génneel ma ko. Du ñuy nervi, c'est pas vrai. Da ngeen di fen. Ñu leen wooyee nervi, xamu leen, vous n'avez pas la bonne information, waxu leen dëgg. Ku leen wax nervi la day fen. Et je le défie, c'est pas des nervis. Ay gone nag mën nañ jóg di wax nii rek, imaginer gis kenn ku sol te rek ñun nervi la. Nervi yeeg ñooñu, ça n'a rien à voir. On dit pas que nervi amul, mais ñi ñuy wax Pape Abdoulaye Touré, benn nervi naw foon. Benn gendarmerie Foire ñoo gère enquête boobu. Les vidéos sont là-bas. Donc ñoom ñiy def enquête bi ñoo la gën a xam fu mbir yi ne. Lan moo tax avancé wul? Pape Abdoulaye Touré bu mu demee ba affaire bi sonn, lan lañ ay avocat sax dañ ne ko noo génnal, parce que xam nañ ni fii génnal, mu dem génn def ay conférence. Daf ne moom ay avocat ñoo ko accepté sax mu génn def ay conférence, parce que xaay gars yi xam nañu xëcc nañ xëcc xëcc xëcc, ñu indi leen ay affaire tegal leen. Mais quand même il a été bien bien ligoté, dañ ko dóor. Mais gendarme yi dañoo am seen i lu ñu layee, dañ ne dañ ko foofu la añee ak ñoom, moo nekk ci rapport bi, foofu la añee ak ñoom. Bu mu njëkkee ñëw, ñu jàpp ne dafay repérer, defuñu ko dara, mu dem. La nuit mu ñëwaat, foofu lañ ko gisaat ci le même lieu, ñu ngi ko jàppee ci jaaykatu banaana bi. C'est ça qui est dans les rapports. Moo tax loolu moo tax mbir yi mënul avancer, mënul évoluer benn yoon. Coow li mooy bëri rek, mais du évoluer, parce qu'il y a beaucoup de choses yoo xam ni Sénégalais xamuñu ko, teewuñ ci, dañ leen di bàyyi rek ñuy parloter nii rek quoi. Donc loolu leer na. Maintenant li nga xam ni mooy dóor yuñ ko dóor, service yu mu dund, n'est-ce pas, wala luñ ko toroxal, du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Et c'est moi qui le dis. Il faut que Sénégalais ñu bàyyi di leen def xar ak ay bëy ak ay mbaam. Jàpp nit, même bu fekkee dafa ñëw bëgg a dóor bomb sax, dóor bomb te doo ko jàpp, dem takk ko, sotti ko ndox, wër ko, ngeen koy dóor di ko maltraité, du dëgg du yoon. Te noonu laa leen ko waxee. Bu ñu ma joxee vidéo boobu, ma seetaan ko ba pare, nii laa leen ko waxee. Dafa doon ñëw di taal, ok, nañ leen ko nangul. Yéen gendarme yéen a wax loolu. Dafa doon ñëw woo gaay ful bi pour ñu ñëw pour attaquer kër Mansour Faye, nangul naa leen ko.
Mais est-ce que ni ngeen ko jàppee, li ko te ko jàpp ko, sotti ko ndox, di ko dóor, di ko toroxal, est-ce que lii dinañ ko def mala ba koy def nit? Loolu torture la tudd. Gendarme bu ko def dañ la war a dóor ci kaso yi, policier bu ko def dañ la war a dóor ci kaso yi. Loolu torture la tudd. Te nii laa leen ko waxee. Man nag maa ngi nii de, nee naa leen chaque jour wax ko, nday ju jur ku dëggu ni Mollah ni bëriwul Sénégal de, bëriwul Sénégal de. Naafeq fa nekk, fen fa nekk, par parloo fa nekk. Ma Yàlla bu ma doon ni ñoom. Fu ma jullee ci Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla boo ma toroxalee ni ñu toroxalee nii, ni ñu toroxee, nga xam ni fenkat yaa nga fa, naafeq ya, par parloo, xool lu neex seen ndey ak seen baay yi, xool lu neex seen ñi ñuy jaamu. Ñooñu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla bu ma leen doon, Yàlla bu ma dajeek ñoom yowmal xiyam. Aw ma fierté ci bokk ak ñoom sax. Waaw. Donc man teel li ma doon dama ci am fierté, am ci contentement. Yàlla bu ma Yàlla toroxal ni ñoom ni ñu toroxee nii, parce que dañu torox, parce que dañu topp ay nit di jaamu, ñu xool ñu dëgg, lijjantiwuñ Yàlla, ñoom dañuy fen, lu leen arrangé la ñuy jël, lu leen arrangé ñu jël. Buñ ma ko defalee ba pare, dama leen wax dëgg, dama leen ne mais torture bi pourquoi? Même bu bëggoon ñëw pour rey nit sax, kenn du ko torturer. Bu doon Amérique, nit yor fetalam pour rey nit yi sax, mais duñ ñëw di ko torturer. Buñ ko jàppoon mu bëgg a rey nit, duñ ko torturer nii, dinañ ko yanu yóbbu. Am na ay droit, koo gis am na droit, même criminel bi am na droit. Du dëgg du yoon. Nii laa leen ko waxee, ñu dégg ko. Léegi nag, pourquoi les choses n'ont pas avancé? C'est ça. Pape Abdoulaye Touré mi ngi may dégg li may wax. Ay si bu buggee mun, bu dee lu may wax du dëgg, mun na ko weddi. Mi ngi may dégg, il est dans les réseaux sociaux, mi ngi déglu ñëpp. Xëy na ñuy bëri ñuy wax te xamuñu ko, moo tax day dem sax ci seen commentaire yi naan bàyyil fen ak nangam di leen ko wax. Mais man du ma ko wax, parce que bu may wax, buy déglu fii looy wax dañ ko koy yónnee mu ñëw dugg, doo ko gis mukk mu ne c'est pas vrai. Waaw, doo ko dégg ci man de. Man du ma wax benn gone bu dund loolu wala fekke loolu di weddi. Ay dof rek, ay ñu seen ndey jur sànni leen rek, nga xam ni ngooñ ak ñax lañ leen jox, ñooñu rek ñooy weddi. Mais le principal concerné nga xam ni nga day dégg di déglu, doo gis mu ne non, c'est pas vrai, loolu amul, doo ko dégg. Léegi dama lay wax li nga xam ni moom laa seetaan, ñoom compte buñ ma rendre ne ñoom lii la ak tamit li am. Donc man noonu laa leen waxee, kenn mérite, benn doomu aadama mérité wul ci àdduna ñu koy torturer, di la toroxal. Du dëgg du yoon. Kon loolu dégg nañ ma, mais mbir yi nii la demee. En attendant ñu xool ba xam fii dina am lenn benn progression. Mbir Pape Abdoulaye Touré metti na, il a été torturé, mais fii doo fi gis kenn ku ñu jàpp. Chef Sow boobu mi ngi gendarmerie, Chef Sow mi ngi gendarmerie, mi ngi exercer ba léegi. Chef Sow boobu noonu, vidéo yi mi ngi fi, teg naa ci samay bët, te wax naa leen ko ne leen benn bakkan baa ngi nàcc, benn ba nàccul, mi ngi toog nii, ñu ngi ko mën a te nii. Chef Sow ma wax, Chef Sow mën naa wax, Chef Sow ma wax, loolu lay wax, Chef Sow ma wax, mën naa wax. Bu ko déggee xam na ni man seetaan naa vidéo bi. Réew mi moom xaw ma ku mu ñàkk, mais am na Mollah Morgun kuy fen ba dajeeg moom di nga toog nekk cocc mu wax la dëgg. Xoolu ci sa ndey, xoolu sa baay, faalewu la, lijjantewu la, amul sa complexe. Kon nii la mbir yi demee par rapport ak Pape Abdoulaye Touré. Bu leneen développé woo rek ñëw développé wala leen ko, mais xam naa ni dossier boobu pour mu leer dina compliqué. Waaw, mais ñu muy wax moom ñi ngi man gis naa leen ko sax mu leen di interpeller, c'est normal, naan waay mais Chef Sow, man kay nee naa Chef Sow, wax naa Chef Sow. Chef Sow mi ngi woon brigade gendarmerie. Ñoom gendarme yooyu ñoo doon check point buntu kër ñoom Mansour Faye. Mais nag amul benn yoon, man Mollah maa ko wax et je défie quiconque, tàmbale ko ci moom, sama boy, sama rakk la, sama jeune frère, di ko défier moom. Foofu amul benn yoon benn nervi bu fa newoon. Foofu amul benn yoon fu ñu tuddee turu Pape Malick Ndour. Donc moo tax ma ne xaw ma fan la imaginer tur boobu. Man Pape Malick Ndour xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci baay, xeex naa ko fi ba mu jóge fi, ñëpp xam nañ loolu. Defal naa ko fi rëbb dëmm, teg ko fi choc ba ay mbokk jabaram déplacé wu dem ba sama kër kaw la toog foofu. Dëkk bi tàng jër, ñeneen ñi jëm di ma boole sama papa ak samay frère, ñëpp toog. Loolu man dund naa ko fi. Kon xam nga ni man kooku lijjantewuma ko.
Ku songu Pape Malick Ndour ba loqati ko, loqati ay jabaram fu ñu nekk tout, ba jabaram, kër jabaram booloo dajaloo dem ba sama kër, ñu woo ma téléphone, sama papa direct ak samay frère, ne yaa ngi mettre ñi en danger, ñii jabar kese lañ fa am, nangam nag, ñi ngi nii toog ci salon bi. Loolu man maa ko liggéey Sénégal. Tey la neex nii de, mu am ay mbojo mbojo ku ne di weñ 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 weñ, muusu muusu, lu mu tëddi weñu day yeeg duus yi génn, ñu ne ay xeexkat lañ. Booy seen baay mi ngi nii, seen baay mi ngi nii, ku doon yëngal réew mi, opération rëbb dëmm, yëngal fépp di boxam xuur yi. Seen baay ngi nii ci combat. Ki mooy seen baay fii, ku taxaw fii maay sa baay ci combat bi. Di dugg ci biir, di loqati lu xew ci hôpital ba, di loqati, di xaw lu xew ci biir néegu Sonko ba, fu mu newoon ci hôpital ba, nu ñu tëddee, lan mu tey jóg na, lu mu ndékkeeg, lan la ree rek, nan nañu déclenché ndaw lépp. Dama caa bokk, dama caa bokk, dama bokk ci ñu ko organiser et je l'assume. Dama bokk ci ñu ko organiser, moo tax dara ump ma ci. Moo tax bu ma waxee rek dëkk bi yëngu, parce que dama ko fekk, dama ko dund quoi, dama ko dund. Tooguma fële nekk melentaan. Dañ maa woo, wóolu ma, jël ma di may joxe information. Ku fi yëngu maay sa baay, benn baay la fii maa combat bi. Ku fi yëngu laa la, maay sa baay ci information fii. Kenn xamuñu dara, yëguñ sax lu xew, kenn musu leen woo, benn leader musu leen woo ne leen kaay leen waxel nii, waxel fii, waxel nangam. Man maa fi doon toog, ñu pare dugg gis Sonko, pare la ñu pare génn. Moo la sa waay day dafa bañ a lekk quoi, nangam nag, xam nga dafa dëgër bopp, mais yow xoolal nan ngay communiquer ak ñoom, da nga nangam nag, ma génn communiquer noonu ñu bëggee ma communiquer. Waaw, góor jigéen bi jógal ci kër gi, say morom di xeex yi, nga toog di commenter, tapet suusal lekkukatu kaka maki, góor jigéen bi porte à porte, get out of here, góor jigéen bi di fu gën leen, gën leen, gars yi gën fukk, briquet, almet gi, briquet, almet, pneu, essence, taal briquet, aco aco, vum vum vum, dëkk bi tàkk. Ñun ñooy seen baay. Boobu ana gars yi, ñu ngi seen rondalu nday yi. Ana gars yi, ñu ngi làqatu, ñi ngi tëj seen gémmiñ, ñi ngi jëli gaal di daw. Maa ngi toog fii di diriger combat bi comme De Gaulle nu mu ko diriger France. Fii ku fi dox ci combat bi maay sa baay, maay sa baay. Loolu da ngay am, da nga koy nangu par force. Maay sa baay. Bu ñu tënkee Sonko takk dugal ci biir, maa fi taxaw, maa ko yoroon fii combat bi. Man lu ñuy joxe man lañ koy jox, duñ ko jox kenn. Man ñi sama nopp. Danger number one, yor dossier mandat d'arrêt international, tegal leen ko fii, na kenn génne mandat d'arrêt. Wax ji luy bëri na, maay bàyyi kuy dox kullu combattant, maay sa baay. Na gaa yi génne seen mandat d'arrêt. Ku ko fi am? Kan moo fi tàngal réew mi ba ami mandat d'arrêt international? Kan la? Kan la? Na ko génne. Man de samay doom daan lañ ko tegal, maa ngi këyit bi laa yor. Samay doom won leen mandat d'arrêt international ni seen baay taxaw fii combat, gérer combat bi laa wax, jiite ko ba ci kaw ba am mandat d'arrêt international. Ñu signé ko partout pour dugal fi dangat. Na ko kenn génne ko yor kayit bi. Tey la neex nag, muusu duus yi, weñu duus yi, weñu day yi génn, ku ne ne ñoo moom suñu combat bi. Yéen a mun a kàcc. Combat bi ñu tay la ko, ñu taal ci suñu kër, yor combat bi, jiite combat bi ba teg Sonko ak Diomaye, ba président ki nekk président de la République tudd fi turu kenn, man la tudd sama tur. Tey ki toog fii def interview ba mu jeex tàkk, 18 millions de Sénégalais ñi fi nekk ñëpp di mbebe ko duula ko dajale, tudd ci kan? Mollah la wax, Mollah, Mollah Morgun. Ku ko fi am ci yéen, na kenn génn. Waxatuma mandat d'arrêt, dama ne ku am ci yéen gémmiñu président génne sa tur, kan la? Ban combattant la fi? Président bi moom moo wane ne xaw ma ku ma xamul demee, xam naa ku ñu naan Mollah Morgun. Yéen ñëpp ngeen seetaan ko. Ku nekk ko am de. L'histoire retiendra que président bi moom dafa tudd sama tur, Mollah Morgun. Ma génne message yu muy bindanteeg man, président bi mu ko fi def, na ko kenn génne. Maay seen baay ci combat bi, maay seen baay ci combat bi. Kenn mun leen ma suul, maay seen baay ci combat bi. Lu ma xam xamu leen ko. Man ak ñoom ñoo nekkoon, ñuy joxante ay information, ma téye ko, xam lu bëree bëri bëri. Moo tax bu ma yëngalee rek dañuy ñëwaat rek. Acca, kaa ñu toog waxtaan, kaa ñu toog waxtaan. Yow moom xaw ma kan lañ munul tënk. Bu ma ñëwee sax naa la, ah mais gars yi, kii mi ngi wax fële de, booy kay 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 foofu, kay foofu, ñu ne yii moo laa ñooñ taluñu leen. Yow kaay, kaay ñu waxtaan, kaay ñu waxtaan. Noonu laa ñëwee ne la waxtaan naa ak ñoom, trouvé nañ consensus, d'accord nañ ci yu bëri. Jàmm ne na ñooy, maa ngi ñëwaat continuer combat bi.
Dugaat naa ci rang yi. Nii la ko wax, man nëbbatuwuma. Depuis boobu nag yëngaluwuma, dóoruma, tafuma dara. Ba ma génnee sax wax benn wax doo xam te dëgg la, noonu lañ ko daggee yóbbu ko ba ci kilifa, ba kilifa ko jot ko. Mooy ba may wax ci affaire dette bi, naan leen mais dañ faa fekk dette, dañ faa fekk dette. Sonko discours am bu mu yor mooy discours bu extraordinaire. Kan moo noppi la waa APR yi? Ñoom dañ ko commencé woon jël. Fii dafa am kaddu yu Yàlla barkeel, ñu kaddu yooyu am fasaa. Du ku nekk kuy wax ku nekk ko am de. Yàlla loolu ci Yàlla la, Yàlla moo jël sama gémmiñ bi ubbi def ci fasaa. Bu xoolal bu tàkk bu dëkk bu noonu taale, bu ma jëlee man sama kii bu ma arrosé mu seey. Dañ ne bërët ñu ñëw jël Sonko wax discours bu phénoménal devant Diomaye ak président Guinée-Bissau, ne ñun bu ñu jógul am benn courage ak engagement, bu ñu deful ndànk, wallaay jeunes yi dinañ ko ñëw jël. On doit être autonome et souverain monétairement, économiquement, énergétiquement, et cetera, et cetera. Ni mu ko waxee noonu, waa APR jël ko. Oui, li mu wax nii, dama génn rek déclenché loolu. Ana wax ja seey na. Dem leen jël ko ba xam ko. APR dañ leen a faale yéen. Yéen pour yéen gis ngeen ci kanamu ay APR yi, dañ leen di lem toxañ. Bu ma noppee gis ngeen ni leen moxoñee, parce que amu leen doole boobu, amu leen pouvoir boobu, Yàlla dafa ko ci yéen, amu leen fasaa bi. Ba ma taxawee défendre Sonko ci loolu, parce que lu sama idéologie boobu noonu dama cee ànd d'accord ci. Vidéo boobu de dagg nañ ko ba ci kilifa ga, ba ca biir palais ba dugg na fa, ñëpp ñoo ko seetaan, ñëpp. Ma laa man leen, man waxuma pour wut lu neex nit, dama wax dëgg. Gars yi dañu war a am courage ak engagement patriotique. Dañu war a libérer seen bopp ci les chaînes invisibles de l'Occident, des Babyloniens, les chaînes invisibles de l'impérialisme. Ne leen discours bu Sonko def, c'est un discours phénoménal. Dama ne loolu vidéo mi ngi ci portable Sonko, Ousmane Sonko, mi ngi ba foofu. Le président Diomaye Faye seetaan na ko. Billahi wallahi wa taala, barke alxuraanu karim. Ci la wax ji seeyee. Buñ leen bàyyi ñoom kese, ñoom mbootu duus yeeg weñu day yi, mënuñu noppiloo kenn. Daa amuñu daal, amuñu fasaa, seen gémmiñ dara naw, dañuy wax ba dee mu naaw, kenn lijjantiwu leen. Vidéo boobu ça a fait le tour du monde. Ñoom ñoo ko daggal seen bopp de, ñoom ñoo ko daggal seen bopp yóbbu. Et j'ai reçu les félicitations des personnalités de l'État par rapport ak vidéo boobu ma def. Mais je l'ai fait ak conviction, defuma ko parce que pour wut lu neex nit. Et loolu mooy dëgg li Sonko waxoon. Te damay revenir aat ci dette bi, damay revenir aat ci dette bi. Maa ngi gis encore mon peuple, comme ni mu ko yàggee di leen xas saa su ne. Saa yoo ubbee internet bi am gàcce ci peuple bi, ndax débat bi dafa bas bas, inutile, ras de terre, ba xale yi sax dañ ko xeeb. Ma ne Sonko ñëw, ñu xool gis mu am benn dette boo xam ni gisuñu ko ci organigramme bi. Ñoom ñu tuddee ko dette cachée. Dette bu ñuy bind dette cachée sax dañ koy entre guillemets, dette cachée, ñu entre guillemets ko, ñoom ñu tuddee ko dette cachée. Nga yeewu gis Sénégal yi ci débat quoi, ñoom ñëpp nekk ci télé yi: oui, non, du dette cachée, dette kii la buñ nëbb, dette làq la, mais non, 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 kii fausse compte la, non, dette kii la. Wéruñu, barke alxuraan, wéruñu. Ku leen xool yërëm leen. Man nag comprendre naa lan moo tax xel yi développé wuñ foofu. Njàng mi moo baaxut, te nit yi dañoo tayee la liir, duñu gëstu. Internet bi doy na leen lépp. Moo tax man bokkuma ci seen débat yi. Ma ne Sonko ak Diomaye ak experts yi ñoo ñëw xool, gis ni Macky Sall bi mu fiy jóge, te jamono jooju mooy jamono seen dernier mandat, ci la lépp am. Bu fekkee yéen a ngi bàyyi xel bu baax ci dernier mandat bi, Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, chaque jour journaux yi bind ni suñu économie mi ngi baax, ñun fu nekk nii données yi, finance bi nice, RAS di ci def photo. Jamono jooju la ñu dóor dette bi, la ñu leb dette bi, séddale ko, ci la ñuy doon préparer campagne, ci lañ def lépp. Boobu journaux yi ñu ngi dóor 200 % suba ngoon. Moustapha Ba la ñuy teg au summum Naan way les finances publiques bi nice, RAS instant yi lépp mi ngi di joxe benn quota, dette bi fu nekk nii high level, nice, fu nekk nii wàcce nañ ko. Dem leen ci journaux yi 2024 fin bi yëpp, amul journaux buy génn te du wax Moustapha Ba. Boobu ñu ngi financé journaux yi, di leen jox xaalis pour ñuy gën a wax Moustapha Ba fu nekk nii stable na, waa APR sax di ko bàkkoo. Boobu dette cachée bi la. Ñu ngi ko doon làq, xool nu ñu làqee dette bi, ñu ngi xool nu ñu doon naxee Sénégalais yi, ñu ngi xool nan lañu leen di bëlëfee. Te li Sonko wax, dama leen ko wax ba leeralal leen ko, doomu aadama doon ko leeralal parce que doo leen ko xam. Parce que nee naa leen gars yi tamit dañ leen jàppee seen i fils ak seen i doom, nawloo wuñ leen, duñ leen jox yenn information yi. Mais man, ils me connaissent très bien. Loolu ba mu amee, Moustapha Ba la ñu woo. Moustapha Ba a avoué ci Azalaï que yi si y a eu bel et bien une dette cachée, maanaam leb nañ Fonds monétaire international benn xaalis boo xam ni defuñu ko ci données yi, maanaam doo ubbi internet portable yi gis ko, doo nekkul ci données yi, dañ ko seeyal, dañ ko effacé, am fuñ ko dugal làq. Mi ngi mel ni tey sa baay dee ci kër gi, ñu ne paa bi bàyyi na fi lépp bor yi, bor yëpp bàyyi na ko fi, nee na kii amal na ko lii, kii amal na ko nii, ba dëj bi am ñett wala ñeent yu ñëw ne déedéet, amel na ma de, man amel na ma ñetti saaku ceeb, kenn man amel na ma benn litre diwlin, kenn man amel na ma tant. Kon dette boobu la ñuy wooye ñoom dette cachée. Ñii naan faux rapport, faux rapport, faux rapport. Ma ne un faux rapport peut en cacher une dette. Faux rapport kay fu mu amee mooy am na lu ñu nëbb, lu faux am na lu ñu nëbb. Mais lan moo tax Sénégalais yi bëgg ñàkk xorom, ñàkk bopp yi vide vide, te ñu la gën a vide bopp ñoo la daq wax Sénégal? C'est quoi le débat? Un faux rapport, un faux rapport peut engendrer une dette cachée. Mais léegi nga gis leen ñu toog ñetti nit di werante, ki naan non, faux rapport la, du adjectif qualificatif bi la ñuy wër quoi. Non, du dette cachée, faux rapport la quoi. C'est que faux rapport, mais un faux rapport peut en cacher une dette. Lu tax nga def faux rapport kay, joxe faux rapport bi? Mais parce que dafa am loo nëbb. Loolu la ñu wooyee dette. Dette bu ki nit gisul da koy wooyee dette cachée. Bu fekkoon ñeneen mun na ñëw ne ko dette dissimulée. Lan mooy débat bi? Kii ne dette dissimulée, kii ne dette cachée, kee déggul phrase ne dette bu ñu làq, kii ne dette bu ma découvrir. Nga ngay ubbi plateau yi di débat quoi, mel ni ñoo xam ne naan na ay misreporting, misreporting, kii naan non, mais c'est que misreporting, erreur, erreur, kii nangam nag. Mon frère, ku yeewu Sénégal, waxoon naa ko wax bu yàgg, ñu bëri jëloon ko ne Sénégal yeewu fi torox tàng la. Sénégal mooy dëkk boo xam ne doomu aadama yi boo bëggee mucc doo yeewu, boo yeewoo dee. Sénégal ñi dañuy nelaw, ku fa yeewu dee. Boo demee ba jàng àdduna, ba xam àdduna, wala voyager, wala am expérience, boo ñëwee dootoo bokkati. Yow jàppal ni c'est fini, doo bokk ci débat ya parce que waxi dof la ñuy wax, doo bokk ci vision ya parce que amuñu benn vision. Ñoom vision bii lañ am, xamuñu vision boo xam ne bët sax du ko gis. Da ngay mujjee wayadi seen biir, da ngay wayadi. Waaw, donc dette cachée, dette mis au fond d'un tiroir, ñu joxe benn faux rapport. Faux rapport boobu noonu, bu neexee FMI ne faux rapport, bu la neexee yow nga ne dette cachée, bu la neexee kenn ne dette dissimulée, bu la neexee, mais lépp boo xam ni nekkul woon ci données yi la. Loolu yombul. Lii la gars yi di débat ci télé de. Man nag ñàkkuma fulla di leen seetaan moom. Nii laa leen rombe ne dof yaa ngay wax de, dof yaa ngay werante de. Man moom ma leen rombe rek doon ci dof ya ña nga ca de, dof yaa ngay werante, ku ne di jaayu ma maa la gën a wér. Man damay romb rek ne dof yaa ngay wax de. Man doon nawloowuma leen moom, nëbbuma leen, dama ne nawloowuma leen ci xel, du ma leen xool, du ma leen déglu, lijjantiwuma leen. Dama naan dof yaa ngay débat de, dof yaa ngay débat de. Boo fa duggee doo xam comme biir buy daw, doo comprendre. Man dette cachée boobu am na. Man nag mais ci dette cachée boobu la ñu reyee Moustapha Ba. Ci dette cachée boobu la ñu reyee Moustapha Ba. Waaw, Waaw, dette cachée bi la ñu rayee Moustapha Ba. Man bu may wax ba léegi day seetlu leen day li may wax day garaaw ci nopp nit yi, mais kenn du ko dindi. Loolu moom maa ngi koy sant Yàlla. Benn kilo du jege samay wax. Xaw ma lu tax loolu daal. Loolu daal maa ngi koy sant Yàlla daal. Maqaama bi ma Yàlla may ba kilifa yii yabuñu ma, respecté ma, ma waxee dara kenn du ko déema dindi, kenn du ko jege. Dañ naan nañ ko moytu, na daw, nañ daw. Dama ne ci det boobu bu Moustapha Ba ñëw avoué ko ci Azalaï, Sonko toog, Diomaye toog, am quelques yu fa toogoon ci table ba mu avoué ni si am na dette bi caché, caché na ko. Indi ordinateur MacBook Pro, moom moo ko indi, Moustapha Ba, MacBook Pro. Ubbi ñu, ubbi ñuy xool, muy wane ni am na si, y a bel et bel et bien eu une dette boo xam ne ñoom defuñu ko ci rapport yi. Loolu wax naa ko. Ba mu paree ci loolu, ma ne leen jamono jooju déggante nañ, muy liggéey, moom muy liggéey ak ki nga xam ne moo fi nekk tey, muy Cheikh Diba, di jàppale Cheikh Diba ci affaire yi, parce que moom da ko avoué ba pare doon jàppale Cheikh Diba. Cheikh Diba ñaata yoon la ko Macky Sall bugg a dàq? Cheikh Diba bu toogee tey, mais c'est Moustapha Ba moo tax. Ñaata yoon lañ ko gars yi dem boole Macky Sall, Macky Sall di mer na day dàq Cheikh Diba. Lan moo tax dàq ko? Moustapha Ba était le protégé de Cheikh Diba. Moustapha Ba nee na ma man samay nopp, mu ne Mollah, maintes fois jël naa Cheikh Diba yóbbu ko ci Macky Sall, won ko affaire yi, ay rapport, ba mu kontaan. Ma ne ko liggéey bi yëpp, mu ne ah, ma ne ko Cheikh Diba ko def. Ma ne ko ah, mu ne ma billahi wallahi, pour mu bañ ko dàq. Gars yi dem nañ nekk ci nopp Macky Sall bi, yàq Cheikh Diba ba Cheikh Macky Sall chaque jour mu bugg a dàq Cheikh Diba. Mu ne ma man maa sauvé, man Moustapha Ba, maa mi ngi si dëgg, maa ngi ci fen, man maa sauvé Cheikh Diba. Cheikh Diba ngi may dégg. Ne day liggéey bi day rafet, ma présenté ma ba mu kontaan ne ko Cheikh Diba la. Cheikh Diba lii yëpp booy bii la. Kon bu ko Macky Sall dàqul, mu nekk fa ci financier, Macky Sall dàq ko ba Macky Sall jóge fi, dafa am ñu ko liggéey, kooku Moustapha Ba la. Te loolu moo ko wax sama nopp, ma koy dégg avant moo dee. Ba léegi ay message am mi ngi fi. Yooyu yëpp il est beaucoup gardé. Ñu bëri ci kilifa yi fi dee, ñu bëri 80 % maa ngi ak seen message yoo xam dama doon dégganteeg ñoom. Yàlla na Yàlla yërëm. Muy kii nga xam ne moom mooy l'ancien premier ministre tam gaañu. Dama fàtte turam waaye le gars là, message am ngi fi ba léegi dindiwuma ko. Moustapha Ba, message am ngi fi ba léegi dindiwuma ko. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare na àjjana. Kii lu mu tudd, Yatta Saay, ay message am ngi fii ba léegi dindiwuma ko. Ñu bari ñoo xam tey ñi ngi ci dëgg, man maa ngi ci dëgg, maa ngi ci dëkku fenn. Ba léegi maa ngi garder seeni message, kilifa yu bari fii ci réew mi. Donc lii nit nekk na Sénégal wax ko, mais xamoo degré boobu mu ko waxee, parce que ministre moo ko wax, moo ne Cheikh, moo ne Moustapha Ba rey nañ ko reyin bu ñaaw. Loolu leer na. Ministre moo ne Moustapha Ba rey nañ ko reyin bu ñaaw. Boun Abdallah Dionne, message mu ngi fii sama portable bii. Boun Abdallah Dionne. Waaw, moo dee. Buñ ko évacué di ko yóbbu France, message ma ngi fi. Kan moo génn? Ministre Sarré. Mu ne cey, Moustapha Ba rey nañ ko reyin bu ñaaw. Ma ñëw wax ci ay affaire yu graaw. Ñenn ci famille am wooma. Am na fii sax frère bu mu bokkal ndey ak baay, mi ngi fii Canada, fii Montréal. Wax dafa graaw. Da ngay wax famille bi daw génn ñëw taxaw naan la wuy, mais maa ngi doog a xalaat, mais Mollah, yow Moustapha moom moom man damaa toog rek ñu ne ma dafa feebar. Ci même jour bu ñu ma ne dafa feebar, ñu woowaat ma ne ma dee na, jabaram woo ma ne ma dee na. Ma jóg war a dem foofu noonu pour fekk, pour jóg dagg billet pour dem France, ñu may dawloo naan ma xaaral ak nanga, dama fépp dagg billet dugg biir France. Bu ma ñëwee gisuma ko, ñu ma koy nëbb di ma ko làq. Ak ñeneen ak ñeneen, ay xaritam génn ci Mollah, mais dossier boobu dafa graaw. Mollah, li nga ci wax nag ca dama, parce que jour boobu am na ku ma won message am, dama wallahi billahi Le 8 octobre bu ngay wax noonu, le 8 octobre bu ngay wax noonu, man ak Moustapha Ba laa la. Man maa ngi mujjee bind septembre, fin septembre, 28 septembre laa ko mujjee bind. Ñu tontu, mu ne ma maa ngi ñëw ci semaine boobu. Mais yow nan nga def ba xam loolu même semaine boobu noonu? Parce que doomu jiit leem lañ waroon, waxoon naa ko fi, ah moom waa ji dama ko firndeel de, nitam dëgg bu ko jege. Doomu jiit leem lañ doon takk, mu waroon ñëw. Ñu jour boobu la kenn amatul information ci moom, ci la seeyee. Famille bi commencé réfléchir, ku nekk di commencé indi ay information yu grave di teg ci table bi, nangam ak nangam. Ba ki nga xam ni frère am la nekk fii Montréal fii, bu mu ñëwee jour boobu noonu, Macky Sall ñëw na mu di jaale jabaru Moustapha Ba foofu ci France. Frère bi ñu nëbb ko ko, parce que jour boobu Macky Sall moo doon ñëw, ñu seeyal bépp trace, Macky Sall ñëw jaale jabar ji. Réew mi da ngeen cee nekk, mais xamu leen lu bëri de. Te ñu nit tamit dañoo nekk ci réew di ko jiite, du lépp lañ leen di wax. Déedéet, du lépp lañ leen di wax de. Dañ leen di ñamal des fois cos dem seen yoon, parce que léegi ñun dañuy xool lan la ñu war a wax ak lan la ñu war a denc. Parce que réew tam doo ko ne ñu yor nekk ci kaw, ñu jox la yenn yi nga téye ko, maîtriser ko, di ñëw di ko yàbbi yëpp. Non, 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 c'est pas des informations bu ñu war a disponible ñëpp. Damay xaar ñi ko yor, bu ñu avancé ma avancé, bu ñu taxawee ma taxaw. Mais li ma leen ci wax ni mosu leen ko dégg. Frère am boobu jógee Montréal fii dem foofu war a seeti boobu, ñun ñu woo ko ci même jour ne ko ñaanal leen Moustapha de dafa sonn, ñaanal boobu dee na. Jabar ji woo frère am, frère Moustapha bu nekk Canada, ne ko ñaanal leen ko de, dafa sonn. May leen benn une heure temps, 2 heures temps, mu woowaat leen ne leen Moustapha de mujj naa dee. Frère boobu ne day dem, ñu ne ko non, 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 toogal, jaru ko, nañ daje Sénégal rek. Ñu xool nu ñu nëbbee corps bi, dissimuler ko. Mu xàcc dagg biyam dem. Bu mu demee ñu ko koy nëbbu. Waaye état bi xam nañ lu xew. Moo tax dañ ne dee na rek, Moustapha Ba dee na, Sonko yónni. Maa ko wax fii, ñu ngi may dégg ñoom ñëpp. Sonko yónni ay nitam, gars yi dem dajji bureau Moustapha Ba, dajji tëll buntu bi naaw, ñu dem loqati bagage yëpp yóbbu ko. Mi ngi ci Sonko, mi ngi mu garde. Ordinateur bu Moustapha Ba indi woon jour boobu noonu ca Azalaï di leen ko woon ak données yi, mi ngi ci Sonko ñu téye. Comme li ma leen di wax rek, comme man dama nekk ca kaw di wax ak ay kilifa kese, Madiambal bu mu déggee loolu, mais Madiambal dafa ma interpellé ne ma Mollah du loolu kese. Ma ne ko ah, mu ne ma non, parce que dafa amoon ay décharge yoo xam ni ki nga xam ni Moustapha Ba da ko signé xaalis, ay décharge yu xaalis yoo xam ni Sonko da koo signé, parce que Macky Sall ak Moustapha Ba bu ñuy négocier ak Sonko, ñoo dafa amoon xaalis boo xam ne ci Sonko da ko waroon jot, mu jógee ci Moustapha Ba. Décharge yooyu noonu la Moustapha Ba yo moom Madiambal mooy wax de, moo wax may dégg de, mu ne ma yooyu la Sonko ñëwoon dajji pour ñëw jël si ay décharge. Loolu la Moustapha, loolu la Sonko, man leen non, Sonko moo xam bu dee dafa jël si ay décharge, mais xam naa ne daal yóbbu na ordinateur ba, yóbbu na bagage ya, bu mu dajee bureau bi yëpp mi ngi ci moom. Léegi nag Madiambal moom ma ngay wut, moom mi ngi wut leneen, nee na moom Sonko da doon wut décharge yooyu noonu, xaalis boobu pour traçabilité bi. Soriwuma ci, ma yemale fi ma yem. Donc pour ngeen xam ni lu may wax, kilifa yi nekk ci kaw dañuy dégg, dañuy xam, ñii dañuy tiit, ñii di saw seen tubéy, ñii naan nu mu demee nii, parce que ay information yi leen koy dégg nii rek, mais mënu leen ko mesurer, mënu leen ko natt, parce que tollu leen ci niveau ak degré d'information boobu noonu. Mais ponkal yi ci réew mi ñoom dañuy xam. Léegi nag ñooñu ñoo may contacter, ay frère défunt bi, ay mbokk défunt bi, ay kii, foo kër gi commencé yëngu, information baa ngay génn, et cetera, et cetera. Noonu la mbir yi di demee, noonu rek la mbir yi di demee. Mais dama ne dette cachée boobu moo fi jëlee Moustapha Ba. Ma ne kooru Moustapha Ba dañ koo for ci mbedd bi, dañ koo for ci mbedd bi. Hôtel bu mu nekkoon, ay bagaasam, jabar ja moo ñëw foofu noonu parce que jotatu ko woon. Mu ñëw, ñu ne ko Moustapha Ba jóge na fi yàgg na. Ñu ubbi chambre am boobu noonu, ne ko fii la nekkoon. Boobu jël récupéré nañ yéreem ak bagaasam yëpp, Yóbbu ko ci concierge bi, woo jabar ji ne ko bagage am yooyu nii yi mu fi bàyyi. Ci mbedd mi la dee, ci mbedd mi ñu for ko ci mbedd mi, amuloon benn këyit, benn këyit bu ndaw yoru ko woon, lépp ci hôtel la ko bàyyoon. Waa France ñëw, ñu jël ko yóbbu ko ci foo xam ni mooy genre hôpital yi nga xam ni mooy ñi ñu for ci mbedd ñi dee te amuñu mbokk te amuñu këyit te xamuñu, foofu lañ leen di denc. Qui n'a rien à voir avec les hôpitaux, parce que jabar ji wër na hôpitaux yëpp ba mu daj, gisul Moustapha Ba. Ci la pare ñu dem ci yeneen yow ay genre centre la mu dem ci yooyu la dem ba gis Moustapha Ba. Karaw gaa ngi fees dell te musul toog te du wotu. Kenn ci yéen musul gis photo Moustapha Ba, wax naa ko fi la dernière fois, nga gis ko karaw ci bopp bi, ay karaw sëq. Ba ñuy ñëwee dañoo gis karaw gi dafa sëq fees dell yii. Kan moo ko kidnappé? Lu tax ñu kidnappé ko? Lan lañ ko fa jox? Ban heure lañ ko bàyyi mu dem? Ban heure lañ ko libéré? Ñaata temps la def ba daanu ci mbedd mi dee ba ñu for ko? Modus bouche cousue. Réew maa ngi nii tàng jër jax, mafia organisée, banditisme, lépp. Gars yi toog na tekk, peuple bi nag nekk ci suuf bapp, xamuñu dara lu xew ci réew mi, di lapp lappi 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 lappi, xamuñu. Gars yi nekk ci kaw xam lépp, toog ne tekk salaw. Ba ma njëkkee def wax ci loolu live, mais ay mbokkam ak ay ñu bëri génn nañ ci Moustapha, ñëw jege si ma, commencé di réfléchir par rapport ak li ma wax. Ah, man de bëggoon naa dem ñu woo ma, man de nii lañ ma defee, man de man kii na ma, man xoolal message bi ma mujjee bind. Pourtant wax naa ak moom de jour boobu, après ci la seey mu fu ma ko bind yëpp benn flèche lay def. Non mais affaire bi Mollah, il faut nga gën ñu defal ay investigation. Na Mollah dafay am fu mu yem rek. Comme gars yi waxuñu, nee nañ salaw. Sonko dem na dajji bureau ba, génne bagage yóbbu, dem toog. Ñeneen ñi ku nekk ngi dégluwante, ku nekk ngi xool sa morom di ko déglu. Man tam dama naan tekk di leen déglu. Waaw, man daal information moom du ma ci raw moom, lu dugg ma tegu ci. Waaw, lu dugg rek dama ciy jot information bu leer nañ. Dama ne Madiambal m'a interpellé sur ça, moom kon xam na lu xew. Waaw, ñu njëkk a jaale Macky Sall bokk na ci, moo jaale jabar ji ca France. Boobu am na frère am bu waroon ñëw, ñu ko koy nëbb pour bu mu dajanteeg foofu Macky Sall. Nii la mbir yi demee. Donc il faut que ça soit clair. Léegi nag dette cachée boobu noonu ñu naan dette cachée, am ñu ñëw toog, man moom naw ma seen débat yooyu mooy non du dette cachée, non kii naan noonu nangam. Benn dette la boo xam ne gars yi bu ñu ñëwee, gars yi emprunté nañ ko FMI ba pare, defuñu ko ci rapport yi, feeñul fenn. Léegi nag problème bi, man ma nga xam ne yor naa niveau bu nekkul niveau sénégalais yi fu ñu toll, man en tant que sénégalais maay réclamer sénégalais yi ne que justice soit faite. Bu leen yërëm leen sénégalais yi ni ñu mel, bu leen leen attee ni ñu mel, dañoo xeebu, dañoo xeebu, ñu ci bëri ci ñoom dañoo xeebu. Mais bu leen jàpp ne ñoom ñëpp seen ndey dañoo jur ñu mel ne ñoom de, déedéet. Am na ay sénégalais yu yeewu, yu réfléchi, yu analyser, yu yor bopp yu fes tap, di xalaat lépp, taxaw teg ci seen bët, di réclamer luy seen dëgg ñoom. Man je réclame Sonko à Diomaye. Nekkuma ci ay débat dette cachée, dette simulée, dette dissimulée. Dama ne dette boobu am na, wax leen sénégalais yi ñaata la, ñan ñoo ko jël récupérer ko, nëbb ko, ak lan lañ ci def, ak enquête yi foofu la war a toll. Ñu traqué leen, noq leen ci kaso bi, topp leen, nangu seeni bien. Man Sénégal maay réclamer loolu sénégalais. Man sénégalais bi tollu ma ci ay du caché dissimulé la. Non, ñooñu bu leen xeeb leen leen, xeeb leen leen, bu leen leen xool de. Mais ñëpp nag seen ndey juruñu ñooñu xeeb xeeb boobu rek de, déedéet. Sénégal am na ñu Yàlla gërëm, Yàlla taxaw, ñu Yàlla yëkkati, ñu am bopp yoo xam ne dirigeants yi sax ëpp ñu leen bopp, ñu ngi fii di wax. Doo ma ne man je réclame que la justice soit faite. Comme ñoom ci suñu tur la ñuy lebee FMI xaalis boo xam ne ñun gisuñu ko, ñu def seen faux rapport, ñii naan ko dette cachée, ñii naan ko dette dissimulée, ñii naan ko whatever, nañ ko tuddee leen neex. Adjectif qualificatif ne me qualifie pas, adjectif soustratif ne me soustrait pas, et cetera, et cetera, comme ni ko gars yi doon fooyee. Ñun nekkuñu ci loolu. Dama ne dette bi anamu, ñaata la, Nañ traqué ñu ko def. Ñoom Birama Mangara fa newoon, nañ traqué ñu ko def. Ñoom Amadou Ba ñoo newoon ci réew mi, nañ traqué ñi nga xam ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo ñoo fi newoon, nañ traqué ñu nekkoon ci réew mi, ñi jàpp ne ñii ñoo caché dette bi. Ñun Sénégalais éveillé, digne, intellectuel, ñun loolu la ñuy réclamer. Ñun nekkuñu ci dette, dette cachée la, Morgan Mollah la, Mollah Morgun la, gën Mollah la, gën Mor la, whatever, on s'en fout. C'est benn jëmm la moo fi ne, Mollah Morgun. Donc je réclame ça au nom du peuple éveillé, au nom du peuple digne, conscient. Ñi nga xam ne ñoo def dette bii waruñu dox ci réew mi. Dañ leen war a traquer, dañ leen war a topp, dañ leen war a yóbbu justice pour mu leer. Loolu justice sénégalaise bi da ko war a lijjanti. Ñun loolu la ñuy réclamer. Boo ne lii am na, nga ne teg naa ci sama loxo, ñi ko def waruñu dox ci réew mi, ñi ko def waruñu wër ci réew mi, ñi ko def ba ñu continuer ko ba dugg biir trésor public, ñi ko décaissé, nuñ ko décaissé nan. Maa ngi dégg Cheikh Omar Diagne di wax ay wax yu am solo. Ma gis golo yi, weñu duus yi, mbaam xuux, mbaam àll yi génn, comme ni ñu koy faral di defee rek. Weñu duus lañ, day lañu xam. Bu ñu gisee gor rek ne nañ koy taqal. Ñoom bu ñu gisee gor gu jóg rek ñu dem takk, comme ay weñu duus lañ, ñu tibb ci day yi ne dañ la jéem a tilimal quoi, te di toq sa kaw pour nga saf day. Déedéet. Cheikh Omar Diagne li muy wax ak ay xam-xam, ku ko xamul mu ko li wax wax ju garaaw quoi. So no réew mi moo tax nalaw fi moo gën a fuuf yeewu fi, parce que booy nalaw doo xam lu xew, doo mun a dégg ay wax, analyser ko, parce que amoo longueur d'onde boobu noonu, amoo longueur d'information boobu, moo tax da ngay réer. Mais ku ko xam ak a neex. Mi ngi wax yenn xeetu, du ma ne entreprise, mais yenn xeetu cellule yoo xam ne gars yi dañ ko ubbi woon fictivement, di jël xaalis trésor di ko fa dugal, di jël xaalis trésor di ko fa dugal, di ko fa ak barki Rasulullah. Réew mi neex, réew mi moo dàq soo la tabaski. Cheikh Omar Diagne di wax loolu, ñu ne yéen a koy tilimal quoi. Mooy dayu duus yi rek, dayu duus yi mooy dayu, mooy lu mu tudd si weñu duus laal di wooye weñu duus. Xam nga weñu duus moom daa xam day, ci day lay dem takk, ñu dala ko takkal. Directeur fédération bi, kii nekk président fédération football bi, laaj leen ko ñaata milliards la jël trésor public moom ci boppam, noq ko ci compte am moom, noq moom mi Ablaye Fall. Dem leen laaj ko, ne leen ko buñ la jàppee la main dans le sac, ñaata milliards nga jëlee trésor public? Gars yi xamuñ sax ne trésor public la nekkoon. Ñaata milliards la jëlee trésor public moom, def ñu distiller ko ci kii yooyu ñu créé, cellule yooyu ñu créé, ñu miine ko foofu, moom mu jël ba dugal ci compte am. Ñaata milliards la fa dugal? Wërët une semaine def na ko, xaalis boobu def na une semaine ci compte am avant gars yi di ko gis di yuuxu, mu rocci waat ko delloo ko trésor. Turam mi ngi ci rapport yi, moom Ablaye Touré mi, kii Ablaye Fall bi nekk président fédération. Il a reçu mon message. Je l'ai dit, il a reçu mon message. Il a reçu mon message. Parce que wax naa ko ci loolu. Mi ngi ci rapport bi, moom Ablaye Fall bi. Nee leen ko ñaata milliards, moo laa nee na ñaata milliards nga détourné, dugaloon ko sa compte personnel. Teg na ko, teg presque un mois laa wax, bu coow li ne wërëg nga doon rocciwaat ko delloo ko trésor public. Léegi nag ci loolu noonu, ndeysaan, xam-xam dafa neex. Loolu la Cheikh Omar Diagne di expliquer. Yée yoo yaa comme sénégalais, gars yi dañuy toog rek, ku ci nekk ak lu la arrangé ak lu la arrangé wul quoi. Mel ni ñoom ñoo moom Sénégal quoi. Boo leen arrangé wul, ñu ne xaaral ñu yàq ko, xaaral ñu dem day ci kawam, xaaral ñu dem kii ko, ñu tilimal ko, xaaral ñu nangam, moo gën seen ndey yi, moo gën seen baay yi. Man maa ko waxoon, maa ne Cheikh Omar Diagne moo gën seen ndey yi, gën seen baay yi. Képp ku ko yàq, Cheikh Omar Diagne gën sa ndey, gën sa baay. Barke alxuraan, billahi, sa ndey plus sa baay, Cheikh Omar Diagne ko gën. Barke Seydina Mohamed, moo ko gën ci Yàlla, moo gën ci alxuraan, moo gën ci set, moo gën ci sell, moo gën ci dëggu. Sa ndey plus sa baay plus toute ta famille, Cheikh Omar Diagne leen gën. Billahi wallahi wa taala, ak barke alxuraanul karim moo leen gën. Gën ko ci yéen yombul de. Nit ku dëggu la, ak nu mu mun a ànd ak yow dalay wax dëgg. Nit ku dëggu la, Mun leen ko takkal, mun leen ko tilimal. Gars yi, da ngeen a setul bay tilimalaate yéen. Da ngeen a setul bay tilimalaate. Dem leen sawite tëri, kenn nawloowu leen. Ay nit yoo xam ay cogg ngeen, ay jàgg ngeen, ay kuttu ngeen, ay weñu duus ngeen. Ñii far fii, ñii far fee. Bu leen arrangé wu rek ñu ne xaaral dem takkal ko, xaaral dem takkal. Mu ngeen fi tilimal kenn. Kan ngeen fi wax ba mu daw wala mu noppi? Ku ci nekk no sab saytaane toog benn doon kuttu mbaasaan, topp benn nit toog ci taat yi di mu lay dayee ko doxataka ngay lekk ci deretam, toog di doon ay kuttu yu xeeñ xunn ne leen day ni tilimalaate. Cheikh Omar Diagne moo gën seen nday, gën seen baay. Man maa ko wax te waxoon naa ko te dama ko répété. Barke alxuraan, alxuraan, billaahi ak ma tëdd ak sama ndey, Cheikh Omar Diagne moo gën seen ndey ak seen baay yi. Ngeen baaxu leen, baaxu leen, ñu ci bëri ci yéen. Li Cheikh Omar Diagne di wax xam-xam gu leer naññ la. Dama déglu émission bam leer naññ li mu wax. Respect dëkk bu baax da ngay nawloo parce que day ànd ak nit ci dëkk. Lu mu xeex fii kenn xeexu ko ci yéen. Xam gars dañ leen xamul sax ci xeex bi déjà. Mu ñëw wax li muy wax, expliqué, ñun ñu déglu ko, ami nopp gor di déglu. Ngeen ne yéen dégg ngeen ci loo xam ni jaar yoo lan la wax leen. Leen lu mun a wax leen. Daf ne moom accepté ne ni gars yi dañoo falsifier les données ba ne Macky Sall dañ ko war a topp. Accepté na ni chiffres yi gars yi dañ ko manipuler. Ñu ngi ci biir interview bi. Yéen leen fan yéen ay déglu, dañu ñëw di nar rapport. Xanaa ñu sañ nday baaxul ñun. Sañu nday yi ci hôpital yi la ñu juree. Seen nday yi mënuñu leen juree ci mbedd yi. Ngeen ñëw bëgg ñu xamal ñun. Non, ñun mënuñu ko nangu. Daf ne dette bi dañ ko dissimuler. Daf ne dette am na. Daf ne dette bi, dette boobu noonu Macky Sall sax dañ ko war a traquer topp ko. Mu ne moom en ce qui l'engage, bu fekkoon ni tey dafa yor nguur, du ko ñëw wooye dette cachée, parce que dette cachée boobu noonu ñu léegi ci ñi mu jaar FMI danaan dañ maa dribbler. Dribbler boobu ñu ma dribbler mun na jël temps. Gisoo loolu lay moo yeexal mbir yi nii. Mun na jël temps parce que daana kii dañ ko dribbler, nan la ma dribbler, fu ma dribbler, enquête yooyu mun na yàgg. Mun na ko wax ne rek gars yi def nañ benn dette boo xam ni faux rapport lañ ñu jox. Loolu la expliqué. Dof yi di ko déglu mel ni ñu xamul ne non mais def na xoolal am na kenn ku ko def publication na dolliwaatu ko. Kooku moom mun naa wax ak moom parce que ma wax n'importe qui man ci réew mi. Bu mu ko defee di bugg a yàq ci Cheikh Omar Diagne, xam nga lan la ma mujjee wax? Dama ko yónnee audio, yónnee ko interview, ne ko déglu ko, mu ne ma déglu naa ko, ma ne ko déglu ko, li nga wax nii loolu la Cheikh Omar Diagne wax. Yónnee ko audio yi ba mu jeex tàkk, message yaa ngi fi ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Barke alxuraan da ko lem daw. Billahi. Xam nga lan la ma mujjee? Non, c'est Cheikh Omar Diagne, man dama mer quoi, man neexatuma dara parce que lu mu wax ci murid yi, parce que nee na Touba dessin yi franc-maçonnique la, xaw ma lan ak lan ak lan. Ma ah, dama leen a xam yéen sénégalais de, man dama leen diagnostiqué ba munu leen ma jaaxal. Xaw ma ban xeet moo may jaaxal ci réew mi ci àdduna, mais dootu sénégalais. Benn sénégalais munu ma jaaxal ci réew mi. Dama leen diagnostiqué ba xam leen, xam seen jikko. Lu ñu wax rek am na lu ñuy garder, lu ñu wax rek dañuy par wala dangaa laal leneen. Noonu laa ko tàncee fa. Loolu la ma mujjee wax. Ay waxu Tuuba la mujjee dem murit nangam nangam. Kon kooku bu loolu mu def yooyu yëpp parce que dafa gis gars yi jéem a yàq rek, mu ne xaaral ma yàq Cheikh Omar Diagne. Ba ma demee ba traqué ko, taj ko ci débat bu mu bëggoon indi ay affaire dette yooyu, nekk ko jël vidéo Cheikh Omar Diagne bi yónnee ko lu mu wax parce que alxuraan da ko lem. Billaahi, man leen dofu leen, dañ leen a faju rek, dofu leen, dañ di dof dof la rek, dofu leen, dofu leen, jinne jàpp leen, da ngeen a naafeq rek di xool lu leen arrangé lu leen arrangé. Dofu jegu leen dof, da ngeen a naafeqe, da ngeen a naafeqoona kese. Mais mi ngi fi, dama ko fëgg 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 ba mu waaye yow ma ne ko ala tekk la def, tekk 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 la def. Waaw, mu ne ma oui, c'est que man dama pare ci moom quoi, pour de vrai, parce que les blanchiments d'argent lors des Magal Touba, les signes maçonniques dans la mosquée de Touba, kooku mënatuma wax ba ma dugalaat ko ci sama xol. Lii la ma tontu ak benn signe kuy jooy. Te koo xam ne moom dafa ñëw di wax ay, dafa ñëw rek profité ci loolu ne day yàq Cheikh Omar de, dem publier pour yàq Cheikh Omar. Ma ñëw tànc tànc ko, duma ko, noq ko ci argument ba mu daw, mu daw génn foofu, ñëw indi ay affaire blanchiment ak ay Touba. Moo tax ku ma ci man ku ma ci fekk plateau fete la. Dama leen xeeb parce que alxuraan dama leen a xeeb, amuñu xam-xam.
Ay dof lañ, dañuy far rek, dañuy far fii, far fee, doon ay caga, ñuy juutal leen fii, ñam leen fële, laal leen. Ku ci nekk am nga say caga yoo dajale quoi. Politicien bu ne am nga say caga yoo dajale. Waaw, bu ñu la nee sa bët takk na suuf sax, caga yi génn. Ah, bu ko wax loolu, yow yaa kay yaa bon, yow yaa yees, non, yow amoo lay wax, yow yëngu tilimee. Ah, mais kooku xoolu leen moom, kee lay wax sa bët bi takk na suuf, ñoom ñëpp génn. Ku politicien bu ne daal da nga yor say caga, caga yu góor ak yu jigéen. Sénégal du réew quoi, du réew. Du moo tax duñ la jox benn argument. Man laa commencé di expliquer bi.
Un but électoral.
Nit nag boo koy xeex.
Waaw, mi ngi ni ma teg ko.
Ci dëgg.
Loolu mooy amalgame bi xam ne les gens l'ont.
Ci dëgg Yàllaa ko moom.
Nous n'étions pas dans une optique électorale ba ñuy wax la question.
Lii laa ko tegal de.
D'ailleurs, et loolu Macky pouvait régler cette question là.
Parce que ni ñuy jàppale suñu waa ji, bëri na lu mu fi wax lu mu deful, bëri na lu mu fi wax lu mu fàtte, bëri na lu mu fi wax lu mu def contraire.
Bañ doon campagne yi.
Donc
Naan Cheikh Omar Diagne daa bañ mag ñi moo bañal ote.
Nit yi moom da nga koy, ñun ñii ay murit lañ, ñun ay murit lañ.
Yi nga xam ne xam na ni sax.
Xam naa ne am na ko mere ndax mouridisme ñu man moom Serigne Touba ku ko tooñ wala dama lay bàyyi Serigne Touba.
Dafa am deux actes.
Mais quand même
Moo tax le collectif.
Xaaral ñu ñëw ci dette cachée bi rek, ma indil la ko, parce que ma ko déglu bu baax a baax. Man damay déglu, damay déglu pour vérité, déglu ma pour far, déglu ma pour juger ni ko parce que dama ko bañ wala dafa laal sama sëriñ wala dafa laal sama ngëm-ngëm. Te pourtant man murid laa, man loolu laa gëm. Mais man Serigne Touba mooy sama référence, su dul Serigne Touba góoma la.
Xalaat bu population.
Mais fii quand même dafa wax ci dette cachée bi ne gars yi mun nañ bañ a wax dette cachée, mais gars yi dañoo kii ci chiffres yi. Loolu la Banque mondiale wax. Banque mondiale n'a jamais dit, FMI n'a jamais dit dette cachée. Comprendre, mais FMI day wax des dettes dissimulées, dette boo xam ni mi ngi koy expliqué nii. Xaaral.
Man sama arrestation.
Man ak yow ñoo bokk gis-gis, dégg nga ma ne la.
Ma tegal ko de. Débat bi dama ko tàcc mi ba mu daw. Ay daa fekk lañ gars yi gëmuñ dara. Bu la benn Sénégalais tardel, bu la benn Sénégalais tardel, gëmuñu tous dara, gëmuñu ko, dañuy far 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 comme que nu nga amee far quoi. Ñoom dañu am far, dañu am far.
Sama ngëm-ngëm la kenn war
Dañu am far.
L'agence de notation Moody's dafa abaissé la note du Sénégal. Mu yóbbu ñu C.
Cours magistral économie la Cheikh Omar Diagne def fii, cours magistral. Ñu yeewu xool parce que xëy na am na lu wax lu arrangé wu, ñu génn di ko bëgg a duulal ak a feral weñu duus yi génn takk day ñoo ne nañ ko koy takkal quoi. Nii laa lañ nekkee ñoom ci réew mi, ñii kese sosal gor rek, sosal gor, takkal gor rek. Zéro argument, zéro, bopp bu vide day rek a ci nekk. Lu ñu dégg rek def doon ay weñ dem takk ci day bi ne nañ lay takkal.
De dollars pour le Sénégal. Et puis FMI ba tey aussi muy léewtoo ak ñoom. Ñu bari nag, et surtout les détracteurs du
Après mu nangu, mu ne ma dëgg la, nit li nga wax mooy yëfu nit, nit da nga koy jàpp ci ay principe. Loolu la ma mujjee bind. Donc nii lañ mel, dañuy nekk rek, nañ dem taqale nit, nañ dem fenal nit, nañ dem sosal nit parce que li mu wax arrangé wu ñu, lu mu wax noonu ñu ne noo du dëgg, kay dëgg di duula ko dajale. Waxu sénégalais bu mu leen dëgër leen gars yi, bu leen benn waxu sénégalais découragé, bu leen benn dawloo. Ñu ci bëri gëmuñ dara, dara newu ci bopp yi tamit. Nii la mbir yi demee ba mujjee jeex.
Intellectuel, ñoom dañoo wéy di soutenir.
Ma ne ko yow yaa ngi dem di publier, di ko wër, di ko yàq, yow dégloo ko.
C'est cette fameuse conférence de presse de septembre 2024 où on a reproché au régime de Macky Sall d'avoir falsifié les chiffres ba génn ci le concept de dette cachée.
Concept.
Moo si sa njàngat.
Très bien, li laa wax, le concept de dette cachée, dañoo falsifier chiffres yi ba ñoom ñoo toog xalaat génn ko comme rappeurs yi ñuy def, def seen benn sound wutal ko titre. Sonko ak Diomaye ñoo toog xool gis ni am na dette cachée, da am na xaalis boo xam ni dañ ko dissimuler, gisuñu ko ñoom, ñu tuddee ko concept dette cachée, di ko entre guillemets. Loolu la Sénégalais yi di débat nii naan du dette cachée, non, dette bu ñu nëbb la, non, dette bu ñu làq la, non, ku nekk nag dof bu gën la dof di yàqal ko, non, dette boo xam la, non, dañ ko suul, non, inrespect, disrespect, mis coming. Waaye ñi ko leen juróom yërëm leen, waaye tey réew mee ñàkk xam-xam, réew mee ñàkk bopp, réew mee ñàkk bopp. Ni mu ñàkkee bopp la réew mi arrière. Réew mi bu amoon bopp demoon dem na bu yàgg. C'est incroyable. Donc li concept ñu génnee ko concept tuddee ko dette cachée, parce que dette boo xam la gisuñu ko ci rapport yi. Donc ce faux rapport là bu FMI di wax, Moo nëbb dette cachée boobu, parce que faux rapport boobu noonu moo waral dette boobu ñu nëbb ci biir. Waaw, ñu ne nañ ko suul, ñu naan non, asamaan si lañ ko yóbbu làq ko foofu. Ñu naan non, dette cachée la. Non, bu ko woowee dette cachée, bu ko woowee dette cachée, dette buñ làq la, dette buñ suul la. Keneen non, dette bu nga xam da ko loq, da ko wan na. Non, xoolal dette boo xam ne ci douche bi la ko day dette ko. Bopp yi vide, da nga leen di xool yërëm la. Man nawlawuma leen quoi, xaw ma lan la, mais vraiment masawaay, Yàlla na Yàlla yërëm daal, Yàlla na Yàlla yërëm quoi. Sénégal moom saa Mais kii moom mujj na noppi.
Waaw. Je vais dire que opposition bi jàpp ne déclaration wu gouvernement bi.
Non déclaré.
Sénégal, situation bi, il se trompe. Le gouvernement bu deful woon déclaration sax, les chiffres parlent très fort.
Dégg nga, mu ne soxlawul sax. Xoolal, non, Cheikh Omar Diagne, macha Allah, ñu ne dañ koy takkal day quoi. Nee na même bu gouvernement bi defuloon déclaration bi, gars yi xam nañ ni am na dette boo xam ne mi ngi fi, gars yi gisuñu ko. Mooy dette bu ñu déclaré wul. Ñoom Sonko tuddee ko dette cachée. Man bu ma neexee ma tuddee ko dette non déclarée, bu la neexee nga tuddee ko faux rapport. Loolu kese la. Mais am na xaalis boo xam ni gars yi FMI génne na ko muy ay milliards, gisuñu ko. Furaas mu seey dali xëddën ñu ko lekk, fu ñu ko yóbbu, nan lañ ko seeyalee, ñëpp xam. Léegi nag loolu ci nit ki moom mooy jugé, wutoo ko qualifié dette. Kee ne ko dette non déclaré, kee ne dette cachée, kee ne dette bu ñu làq ci suuf, kee ne dette bu ñu suul ci foos. Mais yooyu du débat bi. Kon ñëpp accepté nañ ni loolu am na, falsifié nañ ay chiffres. Li la Cheikh Omar Diagne wax quoi. Ma yeewu gis muusu du muus yeeg, lu mu tuddati, mbootu duus yi ak weñu day duus yi génn quoi. Ñu ne yooyu yaay comme seen bopp yi dara new ci, ñu ne xaaral ñu dem yàq ji Cheikh Omar quoi. Bu doon seen yàq ay aay na, kon man du ma wax. Bu doon seen yàq am na effet, kon Cheikh Omar Diagne noppi na bu yàgg. Bi seen bu doon seen yàq am na effet, kon tey heure bi gars yi bàyyi nañ leen ak champ bi. Yéen a ngi yàq ñuy wax, yéen a ngi yàq ñuy continuer, yéen a ngi jéem kon yàqu leen fi kenn, seen bopp ngeen yàq de. Yéen a dem ba mujjee soof daw. Mais fii kenn du fi daw, kenn du fi dem, parce que xam nañ ni lu gars yi xam xamu leen ko, maîtriser wu leen ko. Nangu ngeen doon ay kuttu, nangu ngeen doon markatu tuun, nangu ngeen doon ay weñu duus, nangu ngeen doon ay xaju balcon, dem leen taxaw fee ngeen doon ko. Yéen seen ndey yi dañ leen jur ak seen baay pour ngeen doon loolu. Ñun nanguwuñu loolu. Ñun duñu doon kuttu ci taatu fas, duñu doon kuttu ci taatu xar, ñun duñu doon ay mbootu duus, duñu doon ay weñu day. Ñun ñoo bañ, ñoo lànk, duñ ko doon. Dañ fi nekk am cerveau di analyser, di réfléchir, di wax suñu xalaat. Mu kenn mënu ko ñu ko tere, kenn kenn kuy dox ci kaw su mënuñu ko tere.
Étude bi nga xam ne le docteur Ndongo Samba Sylla, maa ngi koy nuyu au passage, def ko lu am solo sur des chiffres de la Banque mondiale, bien avant la déclaration du Premier ministre. Mais si tableau yi rek.
Mi ngi ci IGF rapport bi.
La situation du Sénégal waroon na xuuxal les investisseurs, ndax un, da ngay xool des ratios, comme ratio yoo xam ne ça parle très fort. Soo jëlee la dette extérieure en devise rapportée au RNB, au revenu national brut, elle dépassait 130 %. Boo jëlee la dette extérieure rapportée à l'exportation, da ngay gis nous sommes à plus de 500 %. Maanaam lii, dans un pays bu mu am, en tant qu'économiste, day wax ne ah, attention, dëkk bii de, cette solvabilité et la soutenabilité de la dette, on doit y réfléchir. Donc kon la situation du Sénégal est un héritage bi nga xam ne le premier responsable, c'est le régime du président Macky Sall. Li moom vraiment warul am ambiguïté. C'est vrai que nag la communication du gouvernement a été catastrophique.
Communication.
Loolu ñëpp ñu xam lan mooy influence ak contre influence. Man cours boobu dama koy joxe IBS, benn institut bu nekk fa.
Yaa ngi dégg, il parle de communication, de com. Il parle de communication, mais il parle de la même chose. Ñoom ñëpp ñoo bokk la ñuy wax. Kii ne jacket, kii ne jack, kii ne bombers, kii ne, c'est la même chose. Il parle de la même chose.
Influence, les États dañuy liggéey sur leur réputation, sur leur image, Maanaam sur la confiance qu'ils doivent inspirer.
Image.
Ils ont des outils même d'influence yoo xam ne le naming, il y a beaucoup le framing, il y a beaucoup d'outils que les États De manière claire comme de manière pour mën Restaurer seen image.
Xanaa xam-xam yi dafa diis seen bopp. Lii nag xajul ci bopp dof.
Rarement ngay gis ñi nga xam ne peut-être xamuñu incidence seen ay kaddu fi mu mën a yóbbu seen réew, ñi am yenn déclaration yoo xam ne c'est regrettable. Léegi nag, dans le fond.
Ok, ça c'est dans le fond. Te pourtant man ak Cheikh Omar Diagne fii bokkuñu analyse. Avant lii, man génn naa ne je suis d'accord ci Sonko ak Diomaye ni ñu ko defee, langage cru, langage de vérité, langage bu dëgër këcc. Buñ leen ci bàyyi, nañ leen ci bàyyi, buñ leen ciy jàpp, nañ leen ci jàpp. Moom daf ne langage diplomatique, daf ne communication bi mënoon na nekk benn communication bu diplomatique boo xam ne ñoom duñ leen xaarloo, dinañ wane affaire bi te duñu communiquer ni ñu communiquer. Boobaa duñ leen xaarloo. Ma ne man ànd naa ci seen, boo waxoon ko bu yàgg ci sama live yi, ma ne ànd naa ci ñoom ni ñu communiquer en tant que rappeur, en tant que engagé, en tant que koo xam ne xàq bil xàq, Yàlla laa gëm, moo may jox lekk, moo may jox naan. Fi kenn moomu ma, Yàlla moo ne moom fi wàcce, lu ma lekk moom la, lu ma naan moom la. Dama lay yàbbi dëgg bi comme nu ma koy defee Sénégalais yi nii, muy neex ak mu naqari, ñuy tëb di dal ak di dugg ci suuf ak di ma fenal ak sosal ak di xool luñ ma takkaleeg. Ba léegi maa ngi taxaw fi, xamul tax, parce que xàq bil xàq bi laa leen di yàbbi, xàq tëf xàqandiku seen kaw mu tàng jër, jalaal jalaal ak jamaal. Naa feqi daw, ñiy tappet, ñiy dugg ci rondal yi, ñi nuñ ko tam dëmm. Kon man langage u Sonko ak Diomaye laa gën a ànd. Dama ne Banque mondiale duñu Yàlla, duñu yonentu, yoruñu nit yi. Dëkk yi développé yëpp, Banque mondiale développé wu ko. Banque mondiale mënul développé benn réew. Bu ñëwee da nga koy tegal xàq bi la, xàq bi xool ci Yàlla. Yàlla moo yor réew mi, Yàlla moo yor Banque mondiale, moo yor FMI, moo la yor. Yéen ay jaamu Yàlla ngeen, kenn du ragal. Ku booy ragal Yàlla ngay ragal, doo ragal yi nit. Donc foofu pourtant man ak Cheikh Omar Diagne bokkuñu communication. Donc Cheikh Omar Diagne parle juste de communication, mais contenu bi dafa am contenant ak contenu. Kon ci contenant bi, ñii dañ ne bool, ñoom Sonko ak Diomaye ci benn bool lañ ko def. Moom mu ne non, te ñu ko def ci paan, wala Cheikh Sonko ak Diomaye ne ñoom ci mbuus lañ koy def, nga xam day transparent, ñëpp gis. Cheikh Omar Diagne ne langa man de moo sañoon ci paan lañ koy def, mun a yóbbul ko. Loolu contenant ba dafa am contenu bi, ñoo ko bokk. Léegi ñi bëggoon tilimal Cheikh Omar Diagne, nañ indi seen argument. Ni ngeen fi nar a nekkee daal, doon ay weñu duus quoi, takk ci day ku jóg, gor gu jóg ngeen dem takk day, day yooyu comme ci doy day rek ngeen xam, takk ci day gi ne da ngeen koy tilimal. Gor bu jóg wax muy wax, boo leen xamul lu muy wax, ngeen ne xool nu xaaral ñu dem tibb ci day bi. Ñun waa duus bi, ñun waa mbootu duus yi, ñun waa weñu duus yi, nañ dem takk ci day googu nga xam day rek lañ xam ak doxati ak xeeñ, ñu dem takk, dem takkali gor yi. Mun yaakaar ngeen ne ni ngeen ko nar a jàppee quoi, ngeen yaakaar ne loolu mun ngeen koo réussir? Mais vous vous foutez le doigt dans l'œil, c'est pas possible. Te làmmiñ du coob morom ba te ñorgul. Dem leen, dem leen wuti liggéey.
Dans le fond.
Man jàpp Ñu bëri ils ont un peu mal lu le rapport de la Cour des comptes.
Dans le fond.
Man, au début, j'ai dit, fii laa ko waxee Sen TV, maa ngi seen 7 TV ak Mamadou Awa Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziar sax, sama waay jooju. J'ai dit que une dette cachée n'est pas possible avec la Banque centrale bi nga xam ne mooy réguler tout le secteur bancaire du Sénégal. C'est-à-dire que le dispositif de surveillance multilatéral ak le suivi même des agrégats monétaires, bancaires, et cetera. Et on a des structures yoo xam ne on a la commission bancaire, on a la banque centrale, on a le CREPMF et on a beaucoup de structures yoo xam ne qui sont dans la surveillance et le contrôle. C'est impossible qu'un État leb dans le secteur bancaire ba pare BCEAO xamu ko.
Mais Al Amin Lo moo fi toogoon semaine dernière. Nee na dañ leen dribbler.
Ah, loolu c'est catastrophique.
Joxuñu leen yenn données yi. Parce que dama ko ne loolu mu mën a amee, est-ce que amul complicité? Yow da nga daan encourager Macky Sall sur son endettement. Mu ne boobu ñoom yëguñu woon, dañ leen nax. Gars yi daanuñ leen daan jox information yëpp.
Man Al Amin.
Donc moom la ñëpp di wax. Kon gars yi dafa am loo xam ne dañ ko leb ba pare dugal ko ci ay circuit, mooy yu ma la doon wax noonu. Te Cheikh Omar Diagne wax na ko, ñu dugal ko ci ay circuit, parce que loolu moom jël ko ay milliards, jël ko ci Banque mondiale, ñëw nëbb ko yooyu, loolu c'est pas facile comme ça. Day mel ni da ngay ñëw jël benn xaalis rek làq ko. Déedéet, dafa am nu ñu ay structures yu ñu créé, ñoom jël xaalis boobu noonu dugal ko ci structure yooyu noonu pour mun ko blanchiment de capitaux, maanaam blanchiment de capitaux, ñu xaalis boobu ñu blanchir ko see ak moom. Donc newul ci rapport yi, nekkul ci maanaam bu ñuy ñëw di joxe rapport bi, amu ci.
Mais ñun ñii ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax. Voilà.
Technicien waxul woon lii. Il avait dit clairement qu'il a alerté. Il l'a fait à la RTS. Il a alerté au niveau du gouvernement, il a alerté le ministre des Finances, il a alerté.
Li muy wax moo dis seen bopp, ay dof lañ, xamuñu.
Nee na alerté.
Mais on l'a pas écouté.
Waaw.
Lii mooy les propos.
Lii la waxoon devant Sonko.
Al Amin technicien bi xam ne moom laa nangu.
Ñooñ Voilà, gis nga kii lan moo tax ma tegal leen, parce que dafa ñëwoon di jéem a yàq Cheikh Omar Diagne ci Facebook bi.
moom laa jàpp.
Ma bàcc ko bàcc ba mu mujjee jébbalu daw say lekk, parce que dañuy ñoom ñooy yàq rek, ñooy yàq rek. Ñoom dañuy taxawee taxawaayu nañ tilimalaate quoi, nañ tilimalaate rek, nañ taqalaate. Ma ne ko boo amoon ko leen di indexé, Al Amin ngeen di indexé. Moo njëkk a ñëw taxaw fii Sonko, ñu def conférence ñëpp, mu ñëw taxaw wax ni yàgg na leen alerté. Gars yi ne ko yow ci nguur gi leen newoon, posé question, mu ne non, yàgg naa leen alerté. Barki démb mu génnaat fii ñëw taxaw naan non, ñun dañu ko nëbboon, ñun dañu nanga. Ñooñu lañ war a laaj ban mooy dëgg ci wax ji. Mais comme dëkkub dof la, dëkkub parpar la, parparloo, dëkkub naafeq la, dañuy xool naafeq yi ànd ak naafeq yi yàq gor yi. Parce que gor yi dañuy éveillé, gor yi dañuy yeete, di gor yi dañuy xamale. Ñoom ñu ne fii kenn warul xamal kenn, nañu nax nit yi, nañu nax nit yi, dof yi di naxaate, ñoom lañ war a àndal quoi, ñuy nax, ñuy nax, ñuy nax nit yi. Loolu mënul nekk. Réew mënuñu ko bokk ay dof di naxaate ko fooyete ak nangam, ñu nar ko bàyyi loonu. Donc Cheikh Omar Diagne li mu wax loolu moo am. Donc on parle de contenant et de contenu. Daf ne contenant bi niñ ko doxalee, communication ba ànduma ca, waaye lay nekk ci biir lépp benn la nii kese. Demuñu toppi principe yi, ñuy topp nit yi parce que dañuy fan nit yi, gëmuñu dara tous.
Loolu la gars yi war a wax nag, c'est que gars yi dañuy bàyyi fenkat yi di topp ñenn ñi parce que seen noon lañ. Al Amin moo ñëwoon taxaw ne ci conférence boobu que moom alerté woon na Macky Sall, alerté woon na nii, alerté woon na lii yëpp, gisoon na ko. Loolu mi ngi fii tegu. Barki dem ñi invité ko, mu ne non, dañ ko dribblé. Ñooñu lañu war a dagg seen bopp yi, dàq leen ca xaj, parce que ay fenkat lañ ñu wax dëgg. Nguur gu ñëw ñu jéem a xool lu la neex. C'est que pour Sénégal, tant que du teguwuñ ci yoonu dëgg, di wax dëgg, doon tey Yàlla tax, ragal Yàlla ci lu ñuy wax, duñu mus a génn ci pays bu ndóol, pays bu torox, pays bu ñàkk, pays bu salte, pays bu rafle. Parce que dafa am benn langage bu fa manqué, mooy la langage de vérité. Loolu moo manqué Sénégal. Ñëpp ñuy wax dañuy far, dañuy bokk fenn di far, di wut lu leen neex, di wut lu neex kii, xale ñu rendi kële, yëkkati kii, bàyyi fenkat yi, dàqe ñu ñuy wax dëgg ji, ñu leen di déranger, wala ñu jéem a sàcc yi mag yi di doxantu di taxawaal fu mu leen neex, ñuy dàqe ay sàcc yi sàcc ay ginaar, sàcc yi sàcc ay benn nen. Loolu moo tax réew mi du mus a développé wu, du mus a jóge ci guute gu mu ne, du mus a jóge ci pax, parce que nit yi ñoo dëgguwul déjà. Te Yàlla nee na nit, population bu dëggul du mu fa mus a wàcce xéwal. Moo tax tubaab yi Yàlla dafa wàcce xéwal ndax dañoo dëggu. Ñoom lu ñu la wax dañ la koy wax. Ñoom nekkuñ ci parparloo, nekkuñu ñoom. Mais ñun ñi nga xam dañ ne ñun ñoo gëm Yàlla, ragal Yàlla, ñun ñoo gën a naafeq kuy naafeq. Gëmuñu dara. Ñun dañuy contre nit, di xeex nit, ragaluñ Yàlla, duñu wax dëgg. Loolu mooy problème bi. Normalement li Al Amin njëkk discours jamono ji mu toogee Sonko ci conférence ak lu mu waxaat ay ci émission.
Xaalis boobu mooy blanchiment de capitaux. Xaalis boobu lañ war a xam ñan la ak fu mu ne. Loolu la Sénégalais soxla, mais soxlawuñu nekk ci débat de borne fontaine. Ah, nekkuñu ci débat de borne fontaine, débat de bas étage, débat inutile. Ay kii naan dette cachée la tudd, kii naan ay dette dissimulée, kii naan ay dette buñ dugal ci foos ak ay waxi dof yooyu noonu. Dañ ne ñan ñooy def xaalis boobu, ana xaalis boobu, blanchiment de capitaux bi, fu ñu ko jaaralee, ci relais luñ ko dugal ba dem valider ko say ak moom, fan la xaalis bi nekk. Foofu la enquête yi war a ne. Foofu peuple bu éveillé, peuple bu discipliné, peuple bu yeewu, bu conscient, yooyu lay wax. Mais du nekk ci seen débat yi ñàkk xorom yi. Moo tax xool leen fi réew mi nu mu toroxee. War ngeen xool nu ngeen di xalaatee de. Xool leen réew mi nu mu toroxee. Ni réew mi toroxee la xalaat yi toroxee Sénégal. Réew mu développé, boo duggee, boo xoolee réew mi, réew demal Amérique nga xool nu mu développé, parce que ña fay xalaat dañoo ëpp foofu ña fa dul xalaat. Boo duggee Canada gis réew mi nu mu rafetee, nu mu mel, ña fay xalaat ñoo ko defar. Xalaat moo defar réew. Réew nu mu toroxee, xamal ne ña fa nekk ñooy xalaat dañoo ñoo gën a tuuti foofu ñu dul xalaat. Loolu mooy réew. Xoolal rek réew mi ni mu mel, nga xool, ngay gis nit yi. Soxlawul nga xool nit yi, da ngay xool réew mi mu torox tot, nga ne fii ñu fi nekk amuñu xalaat, ñi amuñu vision, ñi amuñu dara.
Ñii am na lu am ci ñoom, problème bu am ci ñoom. Nga xool ab réew, gis nu mu développé yow, nga xalaat mooy développé réew. Lu tax suñu réew torox? Mais parce que ñu fa ne du ñu xalaat, dañoo lànk ne duñu xalaat. Léegi nag fu xaalis boobu nekk la ñu war a xool, fan la xaalis bi ne, ñan ñoo dribblé, ñan ñoo def blanchiment de capitaux boobu, nan lañ ko defee. Loolu moo war a nekk fu mu nekk nii xalaatu sénégalais yi, mais pas ay di xëccoo, di reyante, dóorante ay kurfeñ ci benn qualificatif, dette cachée, dette dissimulée, dette. Ku leen jërën yërëm leen.
Clairement qu'il a alerté. Il l'a fait à la RTS. Il a alerté au niveau du gouvernement, il a alerté le ministre des Finances, il a alerté
Al Amine Lo kay mooy fenkat bi, waaw, loolu la waxoon.
National de la Banque centrale.
Nee na alerté.
Mais on l'a pas écouté.
Waaw.
Lii mooy les propos.
Lii la waxoon devant Sonko.
Al Amine technicien bi xam ne moom laa nangu te loolu laa jàpp.
Waaw, loolu la gars yi war a wax nag. C'est que gars yi dañuy bàyyi fenkat yi di topp ñenn ñi parce que seen noon lañ. Al Amine moo ñëwoon taxaw ne ci conférence boobu que moom normalement li Al Amine njëkk a discours jamono ji mu toogee Sonko ci conférence ak lu mu waxaat ay ci émission lañ ñu nax. Mais bu doon dëkk bu France la amee wala Amérique wala Australie, ne kooku faux usage de faux la def, kooku noonu dafa abuser confiance peuple, kooku dañ fa war a jóge. Mais malheureusement ñooñu duñ leen vaar, duñ leen def dara, dañ leen di bàyyi, jàpp ni ñeneen ñi ñii sañuy noonu la ñu topp leen ne nañ leen di rendi nu ñu leen mën a rendee par la force, parce que dañ leen war a rendi, dañ leen war a diaboliser, dañ leen war a tam dëmm. C'est que moo tax Sénégal booy man ko mu ne dina avancer de. Sénégal, les gens vont vivre comme ça ci jóg ak daanu ba xëy faatu benn par benn ba dëkk ba jeex ba àdduna tukki. Sénégal du développé wu tant parce que dëgg dafa rafle, nit yi dañoo bañ dëgg. Mais déglu, déglu.
Man, j'ai fait la BCEAO. Un, j'ai travaillé à la BCEAO comme intérimaire. Secondo, j'ai été formé.
Donc lii moo noon débat. Après doomu ko dóor, après mu ne loolu moom dëgg, après mu nangu, mu ne oui, loolu moom dëgg la, li nga wax mooy dëgg. Après ci la indi affaire Serigne Touba bi. Nii lañ mel. Mu indi looy parce que Cheikh Omar Diagne dafa wax lii, mu wax nangam, ci la seeyee mal nii, ci la seeyee faraj daw nii. Léegi nag nii dañ leen di bàyyi nii ñu jàpp nit yi, di diaboliser, di fenal nit yi, di sosal nit yi, di wër ñu taqal seen bopp yi dara new ci bopp yi vide na, du xam-xam, du jàng, du vision, du gëstu, du tous, rien du tout. Ñu tëgg Yàlla nëbb leen dëgg lépp, ñu ñëw taxaw bëgg ne foog ñu taqal gor yi quoi, foog ñu fenal gor yi. Ma gis ñoom ñëpp jóg ne bëgg ne yaay dañuy acharné wu ci Cheikh Omar Diagne quoi. Kooku nawloowu leen, nawloowu leen, nawloowu leen, xoolu leen sax, lijjantiwu leen sax. Suba suba bu amaatoon lu mu war a wax dina génnaat wax. Kooku ñoom Jomaay ñoo ko nawloo, ñoom Sonko ñoo ko nawloo. Kooku nawloowu leen sama waa ji. Ñu ngi di dàq di birti birti, ñoo ko nawloo. Cheikh Omar Diagne ba suñu jonn Yàlla tey day dégganteeg Jomaay le président. Man maa ko wax, déggante wu ma ceeg moom, waxante wu ma ceeg moom, mi ngi may dégg. Billahi wallahi wa taala, ba léegi président da koy woo, dañuy waxtaan. Des fois sax président ndeysaan jël ay xéwalam ba baaxee ko. Loolu maa ngi ko déggee ci renseignement yi. Cheikh Omar Diagne may dégg. J'ai beaucoup de respect pour lui et pour Diomaye, je le dis. Ba suñu jonn Yàlla tey, Diomaye day woo Cheikh Omar Diagne di wax ak moom. Barke alxuraan, dañuy jokkoo, dañuy waxtaan. Les renseignements moo di des fois sax day yëkkati xéwal di ko bàddil. Kon yooyu mënu leen ko effacer, mënu leen tilimal nit yi ba tey man cër bi ma Sonko di jox doon du ma ko jox parce que dégg ngeen ma bëgg a tilimal. Déedéet, ngeen tilimal ma xam na sama li ma def pour moom ak li ma def ba mu jeex si fii, ngeen setal ma xam na ko. Donc yéen du yéenay tilimal nit yi, di yéenay sosal nit yi, di yéenay taqal nit yi. Dem leen ba am niveau bu nit yi am ba pare. Dem leen am niveau bu nit yi am, ngeen doog a ñëw wax ak nit yi. Nit yi duñ leen jàppee ni tant que amu leen niveau yi de réflexion et d'analyse, de vision ba tolloog ñoom pour mun a wax ak ñoom. Nit mënu nekk ci asamaan si, nekk ci suuf si, ñoom ñaar ñu bëgg a waxtaan mënu ne, ay yuux rek a fay am. Mais képp koo xam ne économiste nga, dégg nga waxtaanu Cheikh Omar Diagne bii, da nga tu as été fier, tellement fier, ndax leçon bu mu def c'est magistral, lu ñu war a jàngee ci université yi la. Il parle de souveraineté, d'économie endogène, exogène, souveraineté alimentaire, souveraineté monétaire, souveraineté énergétique. Il parle de dette, de ratio. Mais c'était phénoménal. Nga yow dof yi ñëw pervertir ko quoi.
Di ko xeexee naa oui, le Sabar Ceeg moom yow kii yow di ko xool ñu ko fenalee ko sosalee. Réew mi nan la, kañ lay dem? Kan moo toog fii ci fii? Kon kan la ndayam baax mu toog di xaar réew mi naan mën na développer ba mel ni ay Canada ak ay France ak kañ? Kenn du ko fekk ci yéen, kenn, kenn du ko fekk, kenn du ko fekk. Man maa ko wax, kenn ci yéen du dund fekke ko. Waxuma sax yéen, est-ce que seen doom yi sax mën nañ ko fekke? Kan moo xool réew mi ak nu muy doxee rek, ak nu nit yi mel, ak nu ñu mënee yàq, ak nu ñu bonee, ak nu ñu inutile ci seen société, ak nu ñu bañee gor yi, ak nu ñu bañee nit yu baax yi, ak nu ñu muy sosalaate? Kan ci yéen? Saa yoo yeewoo lundi ba dimanche, c'est le même débat ci réseaux sociaux, c'est les mêmes personnes, c'est les mêmes gueulards, c'est les mêmes yàqkat fefe. Mais li am moom am na. Am na xaalis boo xam ne leb nañ ko, ci biir xaalis boo am na ay milliards yuñ ci jël seeyal ko. Nekkul ci rapport yi, nekkul ci diagramme bi, nekkul fenn. Loolu la ñuy def, tuddee ko dette cachée, ñee tuddee ko dette dissimulée, ñee tuddee ko dette nangam, mais dette bi am na te gisuñu dette ba. Donc loolu lu ci état moom mooy def rapport boobu noonu, topp leen ci, dàqe leen ñan ñoo ko jël, ñaata lañ jël, xaalis boobu nan lañ ko blanchir ba nga xam ne jaarul ci, bu mu jaaree ci trésor public bi sax, après dafa seey, parce que xaalis boobu dem na ba ci trésor public bi. Loolu moo tax ñoom Sonko mun koo gis. Xaalis bi dem na ci réseau trésor public, après bu mu jógee trésor public ci la seeyee. Bu fekkoon xaalis boobu noonu gisuñu ko, du jaaru trésor public, lan la Macky Sall di wax naan oui, nan la mun a amee xaalis mu génn Banque mondiale, mu jaar après trésor public, mu nanga? Mais bu mu jaaree trésor public, fu mu jëm? Man leen moo tax ma leen di wax naan scandale bu doy waar moo am ci trésor bi. Trésor bu ma koy indexé boobu, ñoom Macky Sall ñu ngi ci état bi. Trésor bu may indexé trésor public, le seul liveur qui parle de trésor public, que am na ay xaalis bu bëri bu fay génn di dem di dugg ci ay compte. Mais kan moo newoon Sénégal ko fi wax? Arrière leen bande bi, affaire yaa ngi fi yàggul de. Damay arrière leen bande bi, na kenn yëkkati loxoom ne bu may wax waxu trésor public, ñoom Macky Sall nekk fii, maanaam gars yi ngi génne maani bi, ay milliards ñu ngi koy génne, yii ñu ngi koy def ci ay saagu ceeb, yii ñu ngi koy génne ci oto di ko blindé, oto blindé di ko yóbbu lépp. Bu may yuuxu fii di ko wax fii ba ñoom Sonko ñëw di wax ay dette, ay réew mi amul marge de manœuvre yooyu, man kañ laa ko alerté? Kañ laa ko alerté? Fii bu ñu doon fay alerte, ñiy alerté nii nii nii, fii kenn du lekk xaalis, maay lekk lépp. Lanceur d'alerte bu ñu ko doon fay fii Sénégal te mu dëggu fii, luñ fi teg ma lekk ko. Nañ génne lanceur d'alerte laa wax, bu ñu milliard bu ñu fi teg ma lekk ko, léegi ma doon milliardaire. Voilà. Donc li Sonko ak Diomaye wax, c'est vrai. Am na xaalis bu ñëw jóge Banque mondiale, jóge FMI, mooy jaar BCEAO, ñëw ba ci suñu trésor public bi, gars yi defar leen décharge yëpp. Xaalis boobu ñu ñëw def seen ay créer seen affaire yoo xam ne bu ñu paree agence zéro, xeetu agence la, bu ñu paree la seey, amaatu fi, gisaatuñ ko. Yu bëri yoo xam ne dañ ko créer fa la ñu réseau yooyu la ñu surxal xaalis boobu noonu, génn seeyal ko furaas, gisaatoo ko. Mais réew mi fu nekk nii lépp par parloo, fen, wax lu dul dëgg, kenn xamul kuy ay, tout le monde manipule, tout le monde manipule. Ce pays là c'est foutu pour de bon. Tout le monde manipule, fen kese. Bu ñu yeewoo dañuy fen ba guddi. Tout le monde manipule. Mais dossier bu ñu wax nag, bu ma ñëwee jël ko toj ko, day jeex, day jeex nag, day jeex de. Dossier woo xanaa ma bañ ci wax. Dama leen di bàyyi ñuy duulalante, fenalante, nekk par wax a wax a wax, ma ñëw leeral ko, wax ja jeex tàkk. Mun nañ fi def Wally Seck beeg Amadou Ba beeg Amadou Sall beeg nangam nangam, ba ma ko maa ca mujjee wax, foo la wax ja seeyee. Wax leen, wax leen même 120 millions yooyu sax, Wally Seck moo dem ba Dubaï. Dubaï boobu noonu la ko ki nga xam ne moom mooy Mohamed Dieng jël 120 millions jox ko, ne ko demal, boo demee nga joxe ko. En attendant bu justice defee liggéey ba xool xam ne oto bi nga jaay, Rolls Royce boobu noonu, nga delloo ma sama xaalis, nga delloo ma sama xaalis. Oto boobu mi ngi Dubaï. Ba ma ca génnee leeral ci, ci la wax ji jeex. Kenn waxaatu ci, kenn seen tàkk, seen baay génn na, seen baay bu waxee rek wax ji day jeex.
Xanaa moom mu bàyyi leen ñuy duula la teg te fen di fen rek, ku ne di wax yi 500 millions yi sa bi mu dugg fii, mu bu ñëwee dee dañ koy jàpp. Duule bu ñu pare ba fen ba pare, ma ne ah, bu fenkat di noppee rek ma ñëw nag, mu ñëwee wax leen loolu du deñ, loolu deñ. Réew mi waaye réew mi ma ci xam bëri na de. Ma gis benn émission, gis ngeen même Yérim Seck fu mu defee émission boobu moom ak Maïmouna Ndour Faye, maanaam ko Maïmouna Paako Ndour Faye. Foofu noonu Dubaay la, Dubaay lañ ko def. Loolu ñoo ko fayal xaalis ñoom. Mohamed Dieng moo dagg billet bi. Foofu du France, foofu appartement Mohamed Dieng la ca Dubaay. Interview boobu ngeen gis Mohamed Dieng def ko ak ki nga no dëggal ma Mohamed Dieng, Yérim Seck bi mu def ak ndaw soosu nga xam ne moom mooy Maïmouna Ndour Faye ca appartement wu Mohamed Dieng la ca Dubaay. Waaye mais nag ñun réew mi dañuy xam def teg di leen seetaan, ñoom xam nañ li may wax. Bi Mohamed Dieng jógee fii, ñu jël jet privé jóge Dubaay dem ba Mali jamono jii paase. Bu ñuy dugg Mali laa leen envoyé message ne yéen a ngi Dubaay. Mohamed Dieng, Yérim Seck ñu ngi jóge Dubaay dem Mali, fa lañ nekkoon semaine yee passé ci ginnaaw. Message yi yónnee naa leen ko ñoom, ñu ngi nii. Waaw, loolu daa tiital sax Mouhamed Dieng, barke Rasulullah. Yéen réew leen booy, yéen réew leen. Réew mii lu fiy daw ñu ngi koy xam, toog ne tekk di leen seetaan. Boo leen defee seen grimace golo ba pare, boo leen paree ñu wax leen dëgg ci. Waaw, nii laa leen ko waxee. Waaw, am na xbet sax booy xbet. Ay, da ngay demee xaar mu ñëw dem man xam lépp wax lépp baaxul. Réew mi daal mi ngi nii rek, réew mi daal mi ngi nii, nañuy naxante rek. Ah, fii la juum quoi. Mais Mouhamed Dieng, bàyyiguma la de, yow xam nga li ma la wax sax. Mi ngi nii Rasoul xbet. Lii man ak Mouhamed Dieng la. Bu ñu duggee ba mu nga dugg Mali rek ma déclenché ko. Donc yaa ngi Mali, jël ngeen jet privé jóge Dubaï, yow ak Yérim Seck yéen a ngi Mali, ñu nekk fa si seen hôtel. Ba bu ñuy dem ma dooraal leen message ne yéen a ngi waajal dem de, yaa ngi waajal dem de, yéen a ngi waajal jet privé bi delluwaat Dubaï. Ma yow am benn kilifa bu ma woo woo ba sonn jotuma. 2 jours après ma gis message bi ne bisimilah, mais sa waaye lu xew, mbaa jàmm la? Gis na mu ne non, Mouhamed Dieng moo ma woo quoi, ne ma danga ko envoyé message nangam nangam nangam, damaa bëgg ngeen waxtaan, damaa bëgg ngeen juboo, nangam nangam nangam. Ma ne ko sa waay, man toog ma fi pour yooyu. Mais réew mi Sénégal laa wax de, xaw ma fenn. Réew mi lu fi am balaa ñoo fanaan dañ ma ne lii ak lii ak lii ak lii la, lii moo fi xew ak lii ak lii ak lii, lii la ñuy toppee kii, lii la ñuy toppee kaa, lii la ñuy nangama la ba leer nañ ci sama nopp, ma xam nu mu demee. Maa ci wax nag, waruma ci wax, loolu man la engagé. Waaye kii man ak Mouhamed Dieng la, message yëpp, message yi waaw. Rolls Royce boobu mi ngi nii ci bagaasu Mouhamed Dieng yi. Waaw, oto yi yëpp Mouhamed Dieng ko moom. Am na boo xam ne bii Rolls Royce bii kii Wally Seck ko ko jaay. Wala xamul information dëgg di noppi, mais nekk di wax rek. Bii oto bi, oto bii la, ci oto mi la bokk. Bii oto baa ngi nii, bii la Wally Seck indi woon, bii la ko jaay. Bii ay bagaasu Mouhamed Dieng la, document wu Mouhamed Dieng bu ma yor, lépp laa yor ci opération rëbb dëmm bi, lépp, tous les informations, lépp laa yor. Man say dund laay résumé, tee ko, teg ko, yor ko ci portable bi, def teg. Man maa ko yónnee, mi ngi nii, li message la bu ma ko yónnee moom. Kii moom laa ko yónnee, kii moom moo nekk nii, moom laa ko yónnee, moom ci boppam, moom nday mbilli gi. Nee naa la lu ma jot dama lay yónnee yow, lijjanti sa numéro yónnee la ko, lii ak lii ak lii. Oto bu ñuy wax naan toppee ko Wally Seck mi ngi nii, mooy Rolls Royce bii la ko jaayoon.
Bii lañ ko toppee. Sénégal nag dee leen wax rek, yéen yor leen information, dee leen yeewu rek, ku nekk yor teg takk rajo yi di du rek di dajale. Comme noonu la ñuy defaree réew. Ay ca de, bu leen bàyyi de, ay ca na gën a saf de, na du li gën a saf. Ay ca continuer leen yàq gor yi, fen gor yi, fen yàq gor yeeg yooyu, continuer leen. Ñu yor information, ñoom ñu ngi yor information yi toog, werante wuñu kenn, waxuñu gone, lu ñu xëccoog benn mbuutaa mbuuj. Waaw, lii mooy oto boobu Rolls Royce bi ma la wax bu Wally Seck bi. Moo tax Wally Seck moo déplacé wu dem ba appartement bu Mohamed Dieng ca Dubaï, mu compté xaalis bi mat sëkk jox ko, ne ko demal, boo demee justice dellul, bu ñu la waxee loolu nga jox leen 120 millions yii, bu ñu demee ba def atte ba mu kii nga delloo ma sama xaalis. Nii laa leen ko waxee, wax ja jeex na. Wally Seck a ngi dox ay soxlaam, continué na ay concert am, fenkat yi lem nañ ko ba mu ron noppi ñëpp. Seen baay wax na, moo laa seen baay wax na, kullu fatirin seen baay wax na ci information. Bu waxee rek gone yi dañuy noppi, fenkat yi noppi, soskat yi noppi, mbóot mbóot duus yi noppi, weñu day duus yi noppi, ñëpp noppi. Seen baay wax na de, bu waxee rek day jeex. Moom kay bu ñuy fen moom day fekk may nelaw, bu ma yeewu muy jeex. 210 millions, waaw, ba ma yeewoo la jeex. 210 millions ba ma yeewoo la jeex. Ba ma ca waxee expliquer lépp, Rolls Royce ba mu mii, ba nu mu demee Dubaï, ba mu fa ñëwee, ba si salon, ba bu muy génn xaalis ba di ko jox ak tout, ci la wax ji jeex. Fenkat yi daw lépp. Mus ngeen ko déggati wax ji? Foo leen ko gisati? Foo leen déggati wax ji? Jeex na de. Bu amaatee yeneen i duur rek, woo leen ma man. Bu amaatee duurkat yi taxaw takk rajo yi, ku nekk di jaay maa la ëppi information, maa la dàq live, non lu ma xam, fenkat yi di sosalaate ka takkalaate, woo leen seen baay rek, buy ñëw muy jeex. Woo leen seen baay, buy ñëw muy jeex. Moom day ñëw rek noq rëb rëb rëb, gone yi dellu seen pooju ndey yi, ñëpp dëkk bi ne salaw, ñu tourné page bi, jàll leen ci leneen. Moo la résumé ne loolu jeex na, nañ jàll ci leneen. Ñoo leen kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen bëgg, di la màggal. Li may wax nag, wax naa ko pare, ay tur laa wax, tàmbalee ko ci Pape Abdoulaye Touré. Wax naa nu mbir ya demee, dégg na, ñëw na, ñëw ba ci trésor, wax ci dette cachée bi, ñëw mujjee fii ci Mohamed Dieng. Ñi may wax ñi ngi dund, am nañ seen tur. Xoolal ba di nga am kenn ku génn weddi dara ci la may wax, doo ko gis de. Barak Info, toogal rek bu xool loolu. Bés boo ko gisee, bés boo ko gisee, loo ma laaj ma jox la. Waaw, man moom dama ne laabeur boobu, dama lay wax lu ma la wax ba pare, ñooy waxal ñu ngi dund. Dama ne bés boo ko gisee kenn ngay dox ci àdduna ba kenn ne Mollah mii li mu wax ni du dëgg, tegg ko, teg dëgg bi, billaahi ma bàyyi laa yem, wallahi wa taala, doo ko mos a gis. Jàppal ni lu ma la wax fii, den mbindeef bu du ko dindi. Barak, jàppal ni lu ma la wax fii, wax ko ak sama aqulaay tàllaa, xool ci Yàlla, barke Alquran, ndey jurul ku ko mën a dindi. Moo tax da ngay am dëgg ci ñoom ala kulli aal. Dinañ fen, dinañ fent, dinañ créer, dinañ def lu ne, mais jàppal ni li ma la wax ni doomu aadama du ko dindi. Doo musa dox ci àdduna nit ñëw ne la Barak, lii kii moo laa wax ni du dëgg, nga ne ko ana dëgg bi, mu ne la mi ngi nii. Lii du iPhone 15, ah nga ne ah moo laa ne la du iPhone, iPhone 14 la, mi ngi nii. Nga xam ne bii 15 la, bii 14 la, doo gis. Rwanda bi loolu kaa amu fa. Moom mun naa ko tëjee. Rwanda bi kaa amu fa. Rwanda bi benn ay lu ma mun a waxee ay manipulation la. Rwandaise boobu amul. Rwandaise am na nag, mais loolu histoire boobu amul. Je vous dis, daa leen expliquer ngeen am la ngeen jàpp. Rwandaise bi, Moustapha Sow, ñooñu ay xaritu Moustapha Sow lañ. Ñi ngi woon Sénégal sax yàggul. Moustapha Sow moo leen fi doon indi. Moustapha Sow di sama boy, sama fils, sama rakk, nekk dëkkoon Kaolack, ñu bokkoon benn école, mu nekk Sumol Mbocc. Ma jiitu ko fa luy sori, muy jàngee Serigne Bassirou Mbacké, may doon jàngee Serigne Bassirou Mbacké, ma doon def ay troisième, moom muy def ay sixième. Ñu koy indi, ma gis ko chez les vieux petits. Moustapha Sow boobu noonu, entrepreneur, muy sol ay isbu, ay yëre isbu. Donc Moustapha Sow moo xam ñooñu ay Rwandaise lañ. Moustapha Sow moo leen doon indi Dakar. Li ñuy wax naan Rwandaise boobu, loolu moo tax ba léegi leeraluñ leen ko, di wax ay waxu El Malick, c'est pas vrai. El Malick xamul kooku. Gis nga Rwandaise boobu, bu mu ñëwee sax nekk Dakar, mi ngi woon hôtel kii, nu mu tuddati waaye, Casino Teeru bi, hôtel Teeru bi la nekk. Gis nga Rwandaise boobu mun na laa teg, teg ma, teg keneen ak yow ak yow, rogganti ñu te du ko yëg. Rwandaise boobu, je l'ai vu photo, ponkal la, nii la day. Dama ne mun na laa teg ci kawam, teg ma ci sa kawam, teg fa sa papa, teg fa sa maam, roggante ñu, mu des espace boo xam ne sa rakk mun na faa dugg. Ba mu ñëwee Ndakaaru gisul kenn. Boobu El Malick sax nekku fa woon. El Malick nekku fa woon boobu. Moom El Malick mi woon France ak jabaram ak i doomam. Waaw. Donc waxu Rwandaise bi ñu doon wax naan France, man xam kañ lañ ma ko, boobu Allemagne laa ne woon, Allemagne. Ba ma demee sama voyage boobu nekk Allemagne lañ ma woo, ñoom gars yi woo ma ne ma am na lu xew. Ma leen lan la? El Malick daa violé benn Rwandaise, après mu nangam ak nangam bu ko noppi. Li ma la wax def na léegi mu def 2 mois. Man leen non, loolu amul. Boo leen bëggee rek mën naa gëstu. Ñu ne waaye ci gëstul, mais loolu gars yi ñu ngi koy wax ci suuf de France fii. Man leen loolu c'est pas vrai. El Malick bu muy mujjee France, jabaram la àndal ak i doomam ak ñeneen. Loolu mënul ne. Ma def samay investigation, ñu ne ma El Malick gisul sax kooku. Voyage am bi yëpp niñ ma expliqué, El Malick gisul kooku. Donc léegi kon dañ doon def benn manipulation pour yàq El Malick. Bu mu doxul moo tax doo gis ñuy wax El Malick. Sama copain Akhenaton rek moo ci def, mais du wax sa Akhenaton boobu moom doo sa El Malick. Benn Rwandaise muy kii, xam nga, benn ponkal la. Paris googu mu jóge ñëw fii, benn problème amul, y a aucun problème, amul laalante, amul viol, amul dara. C'est une histoire montée de toutes pièces. Gel bi après ñëw na Dakar. Ñoom dañ doon wax naan El Malick moo dajeeg moom Paris, yow xam nga kii teg ma. C'est pas vrai, c'est une fausse histoire montée de toutes pièces, c'est moi qui le dis. Ma ne kooku nag moom moo rom, moo gën a ponkal bulldozer. Loolu ñuy wax noonu, c'est pas vrai. Te man buñ ma koy boobu maa ngi Allemagne, ça fait dégg ma ne la boobu jóge naa Paris ñëw Allemagne. Ca lañ ma wooyee ca aéroport, maa ngi rappelé très bien, aéroport lañ ma wooyee. Damaa wàcc rek foofu ci couloir boobu may dox lañ ma wooyee naan ma El Malick am na benn nangam. C'est faux, c'est pas une vraie histoire. Donc képp ku ci wax ñu jàpp la tamit doo. Loolu lañ jàppee Soya Diagne. Soya Diagne gisoo après dafa mujjee daw ne non, kii nu tuddati, dama partagé benn publication bu Akhenaton. Akhenaton aussi maa ngi dégg kii, c'est parce que xamul tax mu am mandat d'arrêt international, c'est pour légaliser jàpp bu ñu jàpp Soya Diagne. Mais bu fekkee ci côté sàcc la ñuy wax, dañ naan kon Soya Diagne receleur la. Boo jàppee receleur kay, da ngay lancer mandat d'arrêt ki nga xam ne moom moo jaay waa ji xar bi. Nga takk sa xaru tabaski, ñu ñëw topp xar bi ba jàpp ki ko jënd. Mais bu boobaa procureur bi mel ni jouer film bi pour légaliser jàpp boobu mu jàpp ko receleur bi. Kon danaan damay lancer mandat d'arrêt ki nga xam ni moom moo sàcc xar bi. Loolu moo indi ñu naan dañuy lancer mandat d'arrêt Akhenaton parce que moom moo def information yi. Soya Diagne daa jël rek publier. Mais loolu c'est de la poudre aux yeux. Kon comprendre ne procureur day bëgg légaliser, loyaliser jàpp bi mu jàpp ki nga xam ne mooy Soya Diagne. Donc munul jàpp ki ñuy woowee receleur te du jàpp ki nga xam ne moom moo jaay. Donc moom dañ ko jàpp ak buum. Donc léegi foog procureur def loolu. Mais yooyu ay naxa sa xandang la quoi, naxa sa xandang la. Parce que ay Akhenaton, mandat d'arrêt, man yooyu je ne suis pas dedans, ànduma ci, d'accord ma ci, ay waxi kesew kesew la. Mais tamit la Rwandaise boobu ñuy jéem a wax noonu, c'est pas vrai, histoire boobu amul. El Malick gisul Rwandaise bi, xamu ko sax, ba dañ ko ko sax yëgal, xamu yëguloon sax lu xew. Ne ko gars yi ñu ngi créé benn film. Loolu la Soya Diagne na ah bii moom xanaa bii du rëcc moom. Ñaa ngi créé seen benn film na way El Malick moo iri benn Rwandais. Rwandaise boobu de, ku mu toog ci yéen doo jóg, ku mu toog ci yéen doo jóg.
Mi ngi woon ci hôtel bi ba mu mujjee noonu. Waaye léegi lan moo tax Rwandaise bi porté wul plainte? Bu dee Rwandaise boo xam dañ koo ñamee ca Paris, xaw ma nañ ko ñamee parce que nu mu day moom mara day taal yi. Kon de El Malick ànd ak yi jabaram, ànd ak doomam, ñëw ba Paris, ñëw war a liggéeyal Sénégal, dem foofu daan day iri ab Rwandaise boo xam ne bu toogee sa kaw yow doo jóg. Bu toogee sa kaw, papa ak yaay bu leen boolee tegale leen ak yow toog, billaahi doo leen jóg. Foofa la ko dugal. Léegi ba Paris El Malick dem, moo kooku porté wu ko Paris, ñëw ba Sénégal nekk fii hôtel ak ponkalaayam, porté wu plainte. Après ñu ñëw bëgg film. Waaw, mais xanaa koo ñam Paris da la war a porté plainte. Léegi nag moo tax ñu ay non, bu mu ko ñamee ba pare, après mu jox ko passeport diplomatique pour mu noppi jox ko. Booy xool ay waxi naxa sa xandang la, naxa sa xandang, naxa sa xandang, waxi mbuuca mbuucu puujuri puuc ab puccaa boo xam ne bu toogee sago doo jóg, barke alxuraan. Taat yi nag mi ngi day noo xam ni taat yi nii la day nii, wang wang la de wang, kuy jaay wang ma mu. Donc loolu moo tax tamit Akhenaton wa indexé wul carrément. Gars yi ñooy analyser rek parce que dafa nekk en guerre ak El Malick. Donc gars yi analyser loolu, mais sincèrement loolu ay fausse histoire la, amul. Rwandaise boobu nag existe na, pata pourri la bu day ni innama, taat yi day ni innama. Loolu ça a été monté de toutes pièces. Kooku El Malick gisu ko, xamu ko, ñamu ko, tegu ko loxo. Ngay leer. Donc wax joo xam ne la furaas dof bee tamit jël ko ndeysaan. Soya Diagne yàkkamti, dañoo noonoo noonoo ba yàkkam lu ñu dégg rek dem jël ko. Wuu, rwandaise bi, rondet bi, rondel bi, xoolal taat yi nu mu rondalee, nangam nangam, ba nu ko nuus noq ci bi naan baal leen ma, Akhenaton moo ko partagé, ma kii ko lu jik Akhenaton dalaa jik, lu jik Akhenaton dalaa jik, ah, lu jik Akhenaton dalaa jik. Ah, yaa ngi nii tey ci kaso bi ci waxi dof. Akhenaton moo ko partagé, ma kii ko, ma kii, bàyyi leen. Moo tax maa ngi gis waa APR: attention, attention, bàyyi leen di partager lu ne. Des fois dañ leen di def lii pour ñëw dóor leen benn fausse piste, gars yi jàppale, procureur jàppale. Ma ne ah, kon dofu leen, kon dofu leen, da ngeen di noonu ba loo leen gis rek jël ko ne da ngeen koy xeexee. Kon daal man bu mu nekkee mën naa dóor benn fausse information bu saf, mel ni kuy xas ñoom Sonko ak Diomaye, ñoom APR jël ko partagé. Ma ne dañ leen noq ci kaso bi di. Man maa ngi fi toog nekk sama jàmm de, dañ leen noq ci kaso bi de. Kon du noonoo rek loo gis partagé. Kooku El Malick mënulu ko dara, kooku sax maamaati maam sax mënulu ko dara laa la wax. Kooku El Malick da ko sax xam. Ba may def samay renseignement ba ñu kii indi ma photo, bu ma gisee kooku dama ne leen da ngeen di fen, kii la. Xunóor gi kii la, kii moom nan ngay def ba jot ci bagage yi sax laa xamul. Nan ngay def ba jot ci bagage yi? Kii lépp geres la di kii xool xool, mais kii taadi bu toogee sa kaw mbaa doo damm. Lii mbaa jàmm la. Léegi moom dañ ko laalee France, lu tax porté wul plainte? Te ñëw na fii Sénégal nekk ci hôtel. Waa lii moom, lii mbaa jàmm la. Nekk leen nit. Yàkkamti ngeen a yàq yàq ba loo leen gis loolu day, ils ont mordu l'hameçon. Et tey jii mi ngi ci kaso bi. Ndax yàkkamti noonoo noonoo nit ba loo dégg rek partagé. Xool ko tey maa nga ca kaso ba. Soo yaa jaay ñaanalu ma la ko. Def leen doucement, du loo leen gis rek partagé. Buñ leen laaj ki ngay partagé, moom mu ngi bitim réew toog assuré wu. Yow lañ nokk ci kaso bi de, moom mun ñu dara. Ak na ton moom passeport français la yore, du moins français, passeport français la yor, mënuloo ko tus. Sama genre gi bu ma doon wax ba suba, xoolal gars yi mënuñ ma fukki dërëm, mënu lañ ma ko fukki dërëm, lu gën a tuuti mënu lañ ma ko. Kon bu leen sacrifier seen bopp, tayle seen bopp ci àll bi ci ay waxi dof. Noo leen noonoo nit, noonoo nit balaa ngeen di kii, xool leen. Ay xeexu gaynde, lu fa kii di àtte, lu fa bëy di àtte, xeexu bukki, lu fa bëy di àtte, luñ fay def. Léegi Soya Diagne moom ubbil nañ ko dossier, ma nga fa toog di xaar. Ñu naan ko léegi après, léegi procureur moom day jël temps, mën na fa def 8 mois, 6 mois. Procureur day jël temps na ko waa léegi dama bëgg a xam rwandaise bi, nga ne rwandaise bi, rondet bi dafa mollo, ah, El Malick moo koy dóor quoi, ah, loolu nga wax. Waa léegi ko acca bismillah, léegi may ma ma enquête ci loolu. Moom mu nar a toog ci kaso bi di xaar enquête parce que leeralul dara kan la wax, waxul El Malick, waxul El Malick, waxul, daf ne rwandaise rek, waxul El Malick. Donc léegi procureur day wëri kan lay waxal.
Xanaa mu yeewu rek ne ko moo laa laay wax, parce que X la ñuy wax X. Ñoom bu leeroon ci ñoom duñ ne ay X, bu leeroon ci ñoom duñ bind ay X. Du kon moom du partager loo xam ne kenn xamul kan la. Y a une autorité de la République bu ñam benn Rwandaise, mu xoo jox ko passeport diplomatique, après mu daw ñëw jamono ji xoolal ca Paris. Ñu ne la waa léegi procureur ñoo ne la waa ok, danga ma war a wax Rwandaise bi kan la, turam, kañ la ko ñam, fu mu ko ñamee ak kan moo ko ñam, kan moo ko ñam, nan la ko ñamee, fu mu ko ñamee. Léegi nag loolu procureur enquête boobu la ubbi fu ne nee na dafa ubbi benn enquête, dossier judiciaire. Nee na léegi dafa bëgg a xam ki ko ñam, ki ñam Rwandaise bi, kan mooy Rwandaise bi déjà, kan moo ko ñam, fu mu ko ñamee ak nan la ko ñamee ba jox ko passeport diplomatique. Oh, soya booy ay mbokkam wàccel ko kaamil te ñaanal ko, dugg na ci lim guute de. Xaw ma fan lay waxee kan ko ñam ak nu mu ko ñamee ak fu. Comme da ngeen ne yàkkamtee ñaw rek ñam diw, diw na diw, diw diw na diw. Da ngeen yàkkam dégg ngeen ko ba nga xam ne da ngeen ko déggee seen noppi de furaas taxaw ngeen ne kan la, fu mu ko ñamee, nan la ko ñamee, yónnee ma vidéo ma xool, amoo kii bi, ah, yónnee ma ko, yónnee ko sa WhatsApp ma ko ma xool, da ko ñam, ñam na ko. Te ñu siitu nag, gars yi dañoo feebaru ñam de, farat lay def seen noppi comme nopp mbaam, naan ni yónnee ma ko, da ko ñam, fu mu ko ñamee, nan la ko ñamee, kan la ko ñam, nu mu ko ñam, fan la ko ñamee. Dañoo feebaru ñam lañ am, dañoo feebaru ñam. Koo ci woo lekk sax ñu ñam na ko, mu ne kaay reer, ma ne non, non, xaar booy, booy, yónnee ma ko sama WhatsApp, yónnee ma ko, da ko ñam, nu mu ko ñamee, man oto la ko ñam, xale bi moo la da ko ñam, ah, yor nga vidéo bi. Gars yi feebar yow. Boo bëggee xam ne seen yoon newul ci développement rek, fekk leen ñuy waxtaan rek, nga ne leen diw ñam na diw, diw diw na diw. Ñukk la ñuy def, bàyyi lu ñu jàppoon ñëw topp diw diw na diw. Seen yoon newul ci économie, dañuy sóob nii rek parce que dañu déggul diw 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 na diw. Mais bu nekkee di ay économie, non, dette cachée, dette ne, dette cachée, non, du dette cachée, nga ne yéen yëgu leen lu xaw, ah, lan la, diw diw na diw de. Looy wax nii? Bàyyi nañ dette cachée. Looy wax nii? Kenn dootul wax nii. Looy wax nii? Ah, da ko diw. Nu mu ko diwee? Fan la ko diwee? Yónnee ma ko. Oh, yónnee ma da ko diw. Yor ko ko, ah, ma xool. Duñ toogate nag seen tuun yi di teg ñu toog, oh, da ko ñam. Yónnee ma ko. Da ko diw, diw na ko. Nu mu ko diwee? Fu mu ko diwee? Maa saf na. Yónnee ma ko. Wéruñu. Rasulullah, wéruñu. Fàtte nañ det ba. Wéruñu. Det bi bu yàggee ci débat bi nii, dañoo déggul diw diw na diw rek. Bu ñuy dégg diw diw na diw, furaas noppi ni mbaam. Non, non, yónnee ma ko, partagé ma ko. Moo gëmuñ dara. Diw diw na diw rek. C'est des psychopathes, c'est des malades.